Suñu deuxième partie nag tey ñu recevoir ñi nga xamante ne moom mooy association des couturiers et stylistes de Mbao, ñu tuddee leen ASCOS. Ñoom nag ñu yónnee ñu seen président di Djibi Bey ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndaw, mooy seen chargé de communication. Président, ñu wax la ñu dalalaat la jàmm ci studio El Hadj Omar Foutiyou Tall.
Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal, di am mbégte lool. Vraiment bokk ak yéen plateau bi et puis weccante ay xalaat.
Macha Allah, nuyoo waatal mbokk yi.
Hadj Moussa.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di si weeru koor bi ñu nekk nii. Ñu ngi ci ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp. Waaw, fas yéene waxtaan ak yéen rek tuuti rek ci wàllu artisan ak yooyu.
Incha allahu taala. Man sànni xeer laa duggee ci yéen de nag, noonu la dundee chômage bi?
Waaw, métti torop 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 sax laa lay wax nii. Fi ñu toll nii ay masque daal la ñuy ñëw di jënd 100 francs. Mi ngi nii ñu indaale leen mbuus, xam naa ne nag dinañ leen koy mujj jaay, dañ la ñëwoon pour may leen, mais finalement dañ leen koy jaay pour ñu mën a am paas ñibbi, sinon doonoo nar am problème pour ñibbi.
Déet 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 président, déet, ëpp naa wax, ëpp
Waaw.
Non, non,
naa wax Jibi.
Waaw, ah
président, non, président, bàyyi leen jooy yi.
Jibi Bey, déet waaye déet, sànni xeer bi nag, chômage yi kon méttee na noonu.
ah. Non, ah, mais lu ñuy liggéey, parce que xew ñun suñu ñaw lu ci gën a bëri mooy nit ñi dañuy sol pour dem ci benn cérémonie wala ci benn manifestation.
Waaw,
Wala soit nga am benn activité booy def. Mais solo rek toog sa kër, vraiment Sénégal habitué wul loolu. Te or ko waroon mën a am.
dëj yi nag otes wuñu, dëj yi otes wuñu.
Non, dëj yi moom daan na am hôtesse nag, mais finalement dëju maam moom doon na am, mais comme léegi dëj amatul, finalement lépp a mujj dagg.
Waaw, daan naa otes kay, dañ ko dakkal. Naam,
Hôtesse daal gi ñu ko ñaw.
kon yéen a ngi chômage gu bon gi.
Depuis décembre ba léegi daal ñëwoon hôtesse.
Allahu akbar.
Waaw, ñun décembre ba léegi c'est vraiment ba kon Covid 19 bi commencé dugg Sénégal ba léegi.
Kon yéen soxla ngeen dimbal de.
Waa ba torop.
Ay yuuxu leen na leen Macky dégg.
Waaw, moom kay sóoraale ñu paas nag nga ko fàtte, parce que damay bañ émission bi dem ba ci biir ñu ñibbi fekk ne ñu war a dox nag am problème.
Boole bo yow da ngay ut wàllu, xaar ma ceer nooy baan dégg nga samay invité bu ñu paree dimbali ma ci paas.
Waaw.
Non, waaw kay, président.
Xaj Mansour.
Président, ñu gis ni ñu ngi ci.
Omar, nuyu naa la. Omar ñaari tali am na kaa de, Omar wala woon ñëw.
Mbas
Xaj Mansour, aywa yeggali.
ñu suñ directrice toog rek lay def. Ñu gis ni yéen a ngi organisé wu. Organisation bi nan la demee ak ñan ñoo nekk ci organisation bi?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Seen association bi waa kañ la sosu ni ko kii waxe?
Association bi.
Voilà, ASCOS ñu ngi ko sos, mën naa ne bon mën nga jël 2010 parce que ci leen am récépissé. Voilà, boobaak léegi ça fait 10 ans ba ñu ngi def ay activités di dimbale tailleurs yi.
Macha Allah.
Vraiment ñi nekk nag mbooloo mu am solo, surtout su côté social aussi. Parce que vraiment association la boo xam ne nii volet social la ci gën a accentué wu. Parce que ñun fexe nañ ba nga xam ne am nañ sax mutuelle si suñu biir association. Waaw, la fekk ngay dem ci yenn mutuelle yi dafa leb xaalis muy am ay taux d'intérêt, si biir association bi fexe nañ ba nga xam ne ku ci soxla sax da nga ñëw leb foofu te du am intérêt lu dul benn 1000 francs boo ciy teg rek pour au moins mu nekk fond de caisse ñi ko fay bàyyi muy tourné wu ci biir membre yi.
Ok,
Vraiment côté feebar aussi noonu. Voilà.
foo leen jëlee xaalis bay leble?
Waa suñu fond bi am nañ ay fonds foofu et puis dañuy def ay activités, parce que dañuy organiser ay défilé de mode, danañ organiser soit ay manifestations yoo xam ne nii danañ ci récolter tuuti xaalis yoo xam ne soit ay soutien lay doon, wala am na aussi ay cartes yoo xam ne dañ ko tuddee carte jàppale sama tailleur, carte de fidélité yoo xam ne toute la commune de Mbao képp ku ci jënd tu as accès ci ma tailleur boo xam ne am na bokk na ci association bi. Boo fa duggee danañ la vraiment accueillir. Voilà, yenn détails yu sew yoo xam ne nii da nga ko doon fay comme ay réparation, wala nga ñëw ñu bañ la mën a ne la dama xat wala yooyu, une fois nga présenté carte bi dañ lay privilégié.
Ah, aha, doo dañ lay privilégié. Ok,
Voilà, carte boobu loolu la lay jëriñ yow. Voilà, vraiment tu le achètes.
Sama classe gu bëgg lu yomb gi waroon nañ faa dëkk.
Voilà, 2000 francs nga koy jëndee mu couvrir la toute une année. Nga xam ne atelier boo gis ma logo ASCOS da ngay dugg nga présenté, jeex na.
Yéen ñi développé ngeen de.
Voilà, boobaa vraiment dañ lay jël daal comme sama client, donte feneen nga dëkk nag.
Ah, macha Allah. Kon léegi kon kooku bu ñëwoon di am yére bu muy ñawlu tamit, forfait bi day wàññeeku. Yéen duñu tuxu xaj Mansour.
Très bien, danañ ci am voilà, danañ ci am avantage boobu, parce que tey boo naroon a fay 12 000, nga benn 2000 nar la tàqaleeg sa tailleur, bu ko ne ah man de vraiment pourtant mën naa am naa carte de, ñu ne ko sa waay ñëwal jëlal 2000 may naa la
Ah waaw.
Te 2000 nga jëndee woon carte bi.
ko, te 2000 nga jëndee woon carte bi. Kon vraiment day nekk loo xam ne sax yow même boo ko jëndee dana dellu si waat ci yow ci yenn yi lay wàññi tuuti.
Ci yow yenn détails yu ndaw yi ñuy xeeb.
Très bien, surtout réparation xam nga ne da ngay fay.
Sama waaw, réparation ay fermeture yu dagg ak ay boutons yu dagg ak fii, yooyu moom waa baax na loolu am na solo de, loolu am na solo.
Voilà, waaw, te yooyu yëpp nag boo amee carte bi doo ko fay, da ngay ñëw ñu defal la ko gratuitement. Voilà, vraiment loolu.
Naka ngeen ko xalaatee noonu ba taxawal ko? Loolu ngeen daal jar ngeen a copier de.
Waaw, maa ngi bàyyi communication.
Waaw, loolu de moom ñi ngi ko xalaatee si bopp président la jógee moom.
Moussa.
Mooy jàppale sama téer moom mi ngi jógee ci bopp président ASCOS bi. Parce que moom moo xalaat loolu indil ñu ko. Ah, ñu rafetlu ko ñun ñëpp, ñu tënk ko ba nga xam ne ñun waa à peu près boo koy xool mat na 40.
Ñaata mètre tailleur ñoo fa ne?
Kon na 40.
Waaw, presque ëpp na ko sax, mais daal Waaw, xam naa gars yi gars yi nañ joxe seen xalaat ci émission bi.
Ñooñu nag faw ñu dugg ñu def témoignage ci émission bi. Waaw, faw ñu joxe seen xalaat ci mbir mi.
Waaw, mën nañu 40 daal, 40 yoo xam ne kenn ku nekk sa atelier bopp nga yor.
Mais ñëpp ñoo bokk benn commune bu ñu nekk wala du Mbao kese?
Yéen a bokk zone bi ngeen nekk wala?
Waaw, xam nga Mbao ni mu composé, gis nga ko. Dafa am ñaari phase.
Waaw.
Bii moo jëm cité poste ak Mbao ak côté géej gi continuer.
Aha.
Bii moo jëm côté assurance Ridis, Kambu ba continuer Zac Mbao.
Aha.
Waaw, ñaari côté yëpp nag am na ñu ci bokk.
Am na ñu si bokk.
Waaw, boo xoolee côté bi am na ñu ci bokk ba fond ba, côté bi tamit am na ñu ci bokk ba fond ba. Moo lay wax ni
Te tëjoo leen seen buntu instant bii nii? Ku bëgg a bokk day ñëw wala?
tëjuñu. Non, ku bëgg a bokk mën nga ñëw. Am na sart nag boo xam ne nii sart buy jafewul.
Charte bi lan la?
Sart bi jafewul mooy ku bëgg a bokk, boo ñëwee da ngay joxe 10 000, 10 000 francs muy sa adhéré.
Mooy muy adhésion bi.
Waaw, nga jënd benn carte de membre bu 1000 francs. Si ngay mën a bokkee. Boobaa lépp lu ñuy dogal am nga droit dogal comme ñëpp.
Ok.
Waaw, lépp lu ñuy séddale tamit am nga droit am comme ñëpp. Waaw, loolu bokkut bi daal jafewut.
Léegi yéen da ngeen def da ngeen def ay réunion périodique, comment ça se passe?
Waaw, réunion yi par 15 jours la. Quinzaine la.
Chaque 15 jours.
Waaw, par quinzaine la. Chaque 15 jours dañuy def benn réunion boo xam ne nii kenn ci ASCOS bi moo koy aye, kenn ci membre yi moom moo koy aye.
Da ngeen def tour.
Waaw, tour lay doon.
Tour bi, réunion bi fan la ko def? Ci biir atelier bi ah?
Non.
Fu ñu koy defee? Ah, association des tailleurs nag, ci biir atelier bi ngeen war a def réunion yi nag.
Fu la neex rek mën nga ko defee. En tout cas fu nit ñi xaj mën nga ko fa defee.
Ah.
Waaw, fekkee sa atelier yaatu na tamit, am na ñoo xam ne seen atelier lañ koy defee. Bu xajee sa atelier, foofu la ñuy ñëw defee fa suñu réunion.
Ok.
Waaw, parce que du yàgg, benn 18 heures lay commencé, jeex presque 19 heures et demi, xam nga loolu du yàgg.
Ok.
Voilà.
Léegi yéen, lan mooy objectifu association bi?
Waaw, objectif bi de moom yaatu na.
Muy?
Mooy lépp loo xam ne nii day développer suñu métier rek, ñu taxaw si suñu kéemtulaay kàttan ci côté yëpp. Loolu bokk na si suñu objectif. En plus am nañu ay yeneen mébét yoo xam ne mi ngi ci biir. Lu mel ni ay école de formation yoo xam ne ni war nañ ko mën a taxawal. Lu mel ni de ay centre. Yooyu yëpp ak kër goo xam ne nii dañ koy moomal suñu bopp. Nga xam ne suñuy yëf yëpp fa lañ koy kale daal.
Ah, yéen ñi yéen am ngeen ambition de.
Yooyu noonu bokk na si nga xam ne ni moom moo nekk si suñu bopp yi ñu nekk di ci liggéey pour at yi ci kanam daal.
Mais association bi mu taxawee ba léegi, autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, fan lañ fi fan lañ fan fu ñu nekk, yëg nañ association bi, dem ngeen ci ñoom waxtaan ak ñoom ak seeni projet ak yooyu, foo leen ci toll?
Waaw, bon, comme li nga wax, vraiment ñu ngi koy rafetlu, mais xam nga ñun moom benn instant man dama am benn Sénégalais bi ma gëm, mooy gëm sa bopp ba pare.
Wér.
Waaw, ñun duñu xaar parce que autorités yi bon dañuy dem ak a ñëw. Voilà, tey mën nga fi fekk maire bi, suba mën nga fi fekk keneen, et puis autorités yi tamit mu ngi noonu. Parfois nga gis voilà ku bokk ci parti bi jékki-jékki relier beneen parti, bokk feneen, bëggee yóbbaale.
Dañ leen di politiser rek.
Bon, loolu duñ ko nangu parce que ñun dañoo am métier. Waaw, ñun vraiment collaboration la ñuy def. Voilà, collaboration la ñuy def ak autorités yi.
Ok.
Maanaam ñun dañuy ñëw indi suñu yëf, am suñu moyen di liggéey. Soo bëggee ñi liggéey ak yow, ñi ànd liggéey aussi ak yow. Mais du question ne dañuy ñëw pour ñëw rek nga may ñu xaalis, wala di ñëw ngay solo ñu ay t-shirt wala nangam di ñu yóbbu ci. Non, non, ñun duñ doxee noonu. Voilà, parce que ban dawee liggéey ba léegi vraiment am nañ Non, non, waaw, ñun moom lu sérieux moo ñu yóbbu.
Yéen daal caaxaan yëkkatiwu leen, lu sérieux moo leen yóbbaale.
Nekkul fii di dunguru kenn parce que da ngay am miette ba ñuy jox pour ñu. Non, dañuy liggéey comme yow, parce que tailleur il est noble, le métier bu noble la. Parce que vraiment li ngay sañse yow ba nit ñi di la naw, ngay ñëw ci ñun, mais ñun ñoo ko ñaw.
Waaw.
Kon ñun dañu war a jox cër ba pare quand même.
Dëgg la.
Moo tax vraiment dañuy am mbégte ci loolu. Vraiment ñun yaakaaroon ci politicien à 100%. Mais nag boo collaborer ak ñun, ñi liggéey ak yow. Comme moment bi ñu toll nii, nga xam ne ni association mi ngi dem, danoo nekkoon di liggéey ak monsieur le maire.
Monsieur le maire ban ci maire yi?
Voilà, maire Abdoulaye Pouye di Obama. Waaw, mooy maire de Mbao.
Maire Mbao.
Waaw, moment bii nii keroog ñun danoo jógoon parce que li indi loolu sax mooy wan ne gëm suñu bopp bi mooy ñun dañoo jël suñu propre moyen, confectionné suñu ay masques yu bari, def ko di distribution dans la commune de Mbao.
Ah, bi jàngoro bi ñëwee.
Gratuitement.
Bi jàngoro bi ñëwee, sans attendre personne.
Ah, macha Allah.
Je te jure.
Association fan la jëlee xaalis boobu?
Yéen ñii daal
Moom la association dafa am fonds, dañuy dafa am fonds boo xam ne ni cotisation yi, adhésion yi di joxe, ak carte membre yi, ak jàppale sama téere yi ñuy def, ak manifestation yi ñuy defoon, pare jël xaalis bi boole ko ci compte yi.
mooy cotisation 10 000 10 000 yi ñuy cotiser. Ak carte de membre yi.
Parce que xaalis yooyu tamit dañ ko fay bàyyi. Parce que ça fait presque 1 million et poussière yoo xam ne am nañ ko fond de caisse.
Ok.
Voilà, léegi nag ba ñu jëlee suñu xaalis, ñun ñoo jël initiative def suñu def marche. Peut-être buñ kii yoon dañu ànd ak ñoom, vidéo yi ñu ngi fi. Peut-être mën nañ leen ko jox après, Moussa la ko jox. Ba ñu defee loolu, ñun di dugg commune de Mbao di maye masque yi dans les garages aussi.
Macha Allah. Macha Allah.
Parce que mu garage
Te boobu avant ministre bi di wax ne ñëpp.
kenn gisul kenn ñun. Ba mag ñu gisee daan wax ne port de masque dana protéger nit ñi, baax na, citoyen bu nekk na def acte de citoyen.
Ngeen bëgg chômage gi dakk. Waaw.
Voilà, ñun ci leen xalaat ne donte liggéeyun, en plus boobu ci gën a garaaw. Donte liggéeyun, amul liggéey, Dañuy xëy di naan ataaya ba ngoon.
Doonte liggéey.
On a jël nañ si suñu xaalis association. Au lieu ñu jox membre yi sax ku nekk benn dara ne la toogal, on a préféré nekk ay citoyens.
Macha Allah.
Defar ay masques.
Yéen daal ay patriote ngeen.
Dugg ci terrain Voilà. Et puis li garaaw mooy dañoo jël site yu gën a garaaw mooy garage yi.
Waaw, surtout.
Parce que foofu la nit ñi di duggee, foofu la nit ñi di génn, foofu lañ distribuer.
Fora yeeg ñoom seen yegg ngeen fa, fora yeeg ñoom seen.
Fora ñu àggugun fa nag, parce que ñu juste que ñu ngi yem ci garage yu nekk gum commune de Mbao.
Sama mbokk bële fa nekk de, yegg leen fa ngeen may leen masque dégg.
Waaw, loolu dara, après Moussa dana gérer loolu may leen Mais vraiment ban defee loolu nag, ci la ko maire doo gis.
Incha Allah.
Ba mu ko gisee xam ne ñun ay Sénégal mi ne kaa leen tamit ngeen ñëw ni collaborer.
C'est à saluer.
Voilà, c'est à Très bien.
Parce que mënoon na leen bañ a woo. Ngeen ko wax Obama nag kontaan naa, léegi la tur bi dikk dégg.
Moo tax Voilà.
Voilà.
Kon yéen demoo leen ci maire.
Maire leen wekk.
Moom moo gis seen activité.
Très bien.
Waxaatal tur bi ma dégg ko.
Abdoulaye Pouye.
Abdoulaye Pouye. Waaw, Abdoulaye Pouye, kontaan nañ ci yow.
Waaw. Abdoulaye Pouye, waaw.
Waaw, ku def lu baax da nga koy def wax jaajëf.
Vraiment ñi ngi kontaan si moom baax, parce que bu ko neexoon mu mooy mu créé beneen affaire am feneen.
Maa la wax nii. wala mu jël ay tailleur boppam.
Mais daf ne non. Voilà, très bien. Mais daf ne comme association bi def na lii, ñii nag vraiment mérité nañ collaborer ak ñoom. Jox leen fonds ñi dem nag liggéey.
Ñoom ñoo liggéeyal seen
Defar presque masque yu bari.
Ah, mais Mais kon association bi actuellement am na xaalis, comme maire dugal na ci loxoom.
Joxe ko Mbao. Waa, dugal na ci loxo, mais maanaam partenariat lan def na. Xam nga ñun xaalis taw bu ñuy ñëw, c'était pas que dañ doon ñëw pour am xaalis. Dañoo bëggoon mu financer.
Yéen a ko doon defal seen bopp.
Très bien.
Léegi moom mu ñëw nangu financé Léegi ba tey léegi c'est tant mieux.
Mu ñëw financer projet bi. Voilà, c'est tant mieux.
Moo gën neen.
Mais buñ ko bu dee dañ ci amoon xaalis moom, kon heure bi vraiment oto la ñuy indi bu ñuy ñëw.
Déedéet kay.
Waaw.
Non, dana ñëw bu Covid bi jeexee, maire dina leen jox oto.
Parce que yeneen autorités yi fa nekk nag, nan jege association bi. Parce que vraiment taxawal nan benn centre de confection ci école route nationale bi, école numéro 1, près de la gendarmerie. Confection baa nii may waxee yéen sax, nañ leen bàyyi ñuy liggéey.
Ok, lu ñu confectionné?
Ñu ngi confectionné plus de 10 000 masques. Ñu ngi ko foofu di ko ñëw si liggéey bàyyi ñu foofu. Ñun ñu ñëw fii.
10 000 masques yi, maire moo ko financé.
Waaw, moom moo finance, mais am na ñeneen tamit ñoo xam ne def nañ ay commande. Waaw, ñu ngi ñaan tamit ñeneen ñi fa nekk yëpp di ay bonne volonté, nañ ñëw ci confection ba defal leen commande, parce que prix bi cherul. Ñun dañ ko def lu yomb parce que dañoo gis ne dañ ci war a jàpp. Voilà, du moment bii la nit ñi di profiter pour am xaalis.
Pour am xaalis, wallaay.
Voilà, moment la boo xam ne moment de solidarité ak de partage la.
Kooku nit da koy xalaat.
Moo tax vraiment ñu def ko prix bu abordable boo xam ne cherul.
Te ngeen def ay masques yu baax.
Ay masques yu baax yoo xam ne ni vraiment respecté na normes yi. Diisul aussi, boo ko takkee, boo ci amee ñaar nga fóot. Voilà, changé vraiment.
Macha Allah.
Masque à 200 francs, xam nga loolu mu association ASCOS rek moo ko def bu Mbaaw.
Waaw. Loolu moom yomb na. Yomb na lool.
Voilà.
Sëñ Jibi Bey, macha Allah, muy président association des couturiers et stylistes de Mbao, ñu naan ko ASCOS. Sëñ bi Moussa, ñu gis ni yéen lii innovation la.
Waaw, innovation bu rëy la. Parce que ñun ni ko Jibi waxee rek.
Parce que nee nga sànq, vous êtes au nombre de 40.
Waaw.
Nga gis 40 nag effectif bu kii la, ndawul.
50 ans.
Wala cinquantaine.
Oui, bien sûr.
Léegi loolu naka ngeen def ci durée bu gàtt bi, ngeen war a def concertation ak daje yi dañ ko tere instant bii nii. Naka ngeen defee coordination bi ba ngeen mën a taxawal lii nii?
Waaw, ñu ngi ko jaarale ci WhatsApp.
Ah ok. Da ngeen am groupe WhatsApp.
Parce que Waaw, am nañ groupe WhatsApp boo xam ne ni képp koo xam ne ni membre nga yaa ngi ci biir.
Dugal leen ma ci dégg am naa atelier tailleur, waaw.
Waaw, képp koo xam ne nii membre nga yaa ngi ci biir. Fa lañ ko jaarale, joxe information yi, gars yëpp dégg ko. Président jël décision dem jënd tissu yi, ñëw dagg ko. Première fois bi biñ koy def pour di ko séddale ci garage yi, bi mu ko jëndee daf ko tas ci atelier yi. Boobu taxawalaguñu suñu centre ba. Daf ko tas ci atelier yi, kenn ku nekk jël benn Benn lot ñaw ko, buñ paree ñu dajale ko.
Lot.
Comme dajaloon la ñuy bañ tamit, mu woo ay ñetti nit ñu dajaloo, ñun ñetti nit yooyu.
Sénégal.
Ci garage yi. Dem ci garage séddale ko.
Problème séddale lañu am. Ba ngeen demee buuxante bi nu mu fa demee woon?
Non, chef de garage la ñuy laajte. Lu ci ne dañ koy jéem a organiser.
Très organisé.
Dañuy dem laajte chef de garage mi ne moo ngi nii, ñu woo ko mu ñëw, ñu expliquer ko lan moo ñu tax a jóg. Moom tam mu woo ñaari membre ci garage bi, mu ñëw taxaw.
Dimbali leen.
Ñu jox ko comme ça, après moom mooy séddale.
Moom mooy tas.
Buñ paree jubal beneen garage ba garage yëpp jeex. Après ci la, comme ni ko Jibi waxee rek, maire bi ci la ko gisee, xam ne lii lu rafet la. Ah, lu baax la, lu jar a saluer la. Ci la ñu contacter pour jàpp ci combat bi nga xam ne nii moom la ñuy xeex noonu ñun biir Kër Mbaye Fall.
Léegi instant bi maire jox leen, ngeen def partenariat ak maire. Instant bi ni maire moo leen jox le peu bi ngeen utiliser, li tissu bi ngeen koy jëndee ak matériel bu ndaw bi ngeen soxla yëpp, maire moo leen ko defal.
Waaw, maire moo ñu ko defal.
Kon donc yéen war ngeen ko delloo njukkal.
Waaw.
Parce que yeneen zone yëpp bu ñu amoon assistance bi ngeen am dina xaw a tane. Bien vrai que amoo leen ci dara. Mais dimbali na leen parce que yéen a jëloon seen propre fonds, ngeen confectionné ay masques. Maire ñëw ne leen nañ def partenariat, jox leen li nga xam te mooy tax ngeen mën a jënd le matériel ak tissu bi. Kon kooku war nañ am na, war ngeen ko delloo njukkal.
Waaw, moo tax ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que ba mu gisee ñuy def rek mu ñëw jàpp ci combat bi. Kon kooku mi ngi wan ne ni moom tamit askanam ñor na ko. Kon maire côté boobu tamit dañ ko ciy sant di ko gërëm, parce que appuyé nañu ba nga xam ne nii li nga xam ne ni moom la asos bi Bëggoon. Jàpp teg na ci tànkam ba nga xam ne nii continuer na daal, teg na ci loxoom boog ba nga xam ne nii matal nañ ko daal.
Pousse bi daal day yomb daal, macha allah.
Waaw, pousse bi daal day yomb, waaw.
Ok.
Mais Xaaj Moussa, ba tey ak foofu maire Mbao bëri na ay autorité, bëri na ay waxuma sax autorité waaye waxuma sax politicien, bëri na ay borom barke ñoo xam ni ci réew mi la ñu bokk, am ay ndombal tànk ci réew mi.
Pousse bi waaw.
Est-ce que ñoom jege si nañ leen pour dimbali seen askan, pour def ay commande ak yu mel noonu ba tey?
Waaw, si yana am na ñoo xam ne jege si nañ. Am na yeneen politiciens yu xaw a jege si sax. Ku mel ni docteur Ndiaye bi nekk Cité Poste, moom tamit def na benn commande boo xam ne nii da koy def pour dimbalee ko askanam moom tamit.
Ok. Ok.
Ku mel ni Ñoxo Baye Diouf tamit, mooy directeur de la protection de l'enfant. Voilà, moom tamit def na benn commande boo xam ne nii moom tamit da koy dimbalee askan ba.
Ok.
Parce que ñun bi ñu jógee rek, ñun ASCOS bu ñu jógee ñëppay jóg. Waaw, parce que dañu organiser wu tey tamit gars yi dañuy bàyyi xel parce que dañu organiser wu te ñëpp lañ yemale. Politiciens yëpp lañ yemale. Moo tax ñun bu ñu jógee rek ñëppay jóg.
Macha allah. Wax nga sànq ba wax Diouf Ñoxo Baay mu yor protection de l'enfance.
Ñoxo Baye waay de l'enfant.
Kon donc masque yi ngeen di confectionné, yéen a ngi ci prévoir xale yi.
Waaw, si am na yu ndaw dañuy prévoir xale yi ak mag ñi. Am na yoo xam ne ni dañ koy def pour xale yi, am na yoo xam ne dañ koy def pour mag ñi. Nga xam ne xale yi sax jamono ji kenn warut a génn. Parce que biñ leen teree école rek lañ war a toog seen kër.
Aha. Dañu war a toog seen biir kër.
Presque mag ñi ñoo war di génn. Loolu moom dénkaane bu may def ñëpp la. Mag ñi nañuy génn bàyyi fa xale yi.
Mais xam nga, waaw, xam nga ku mel ne yenn quartier yi, su ma tuddee tur ñu ne ma damaa mën a tooñ, damay ciblé ñooñu, ma bañ a tudd tur, mais koñ yooyu boo fa demee xale yi mu neex la mu naqari la, duñu toog, ñu ngi ci mbedd yi.
Waaw. Waaw, si di nga leen gis.
Am na ku nekk ci
Dafa mel ni
Waaw.
ligne bi.
sax Seyda ñu ma am na ko nekk ci ligne bi, 88 628 10 95. Mbokk sa
Salaamaaleykum. Ah, rëcc na, ñu ngi jéggalu ci yéex a décroché bi. Mun na defaat 88 628 10 95, 88 628 10 95. Mbokk yi déglu Safina ci 98.2 ci waxtaan bi ngeen bokk, macha allah. Boo leen fëggee rek Samba ubbi leen, incha allahu taala.
Waaw, xale yi tamit ni nga ko waxee rek loolu am na.
Waaw, parce que am na zone yoo xamante ne xale yi moom ñoo gën a sax mën a dox mag ñi.
Non, banlieue noonu la mel.
Waaw, banlieue bi moom da xale yi dañuy génn.
Xale yi dañuy génn moom. Bi ñuy ñëw ci yoon bi rek, bi ñuy toll fii si pont bi, maa ngi naan ko xoolal ji bi fii de gisoo fi benn xale.
Kon
Mais boo ñëwee suñu koñ yi moom alaa kulli haal di nga gis ay xale yoo xam ne ni moom, voilà, di nga gis ay xale yu taxaw.
danga naan fii amul restriction, amul dara. Donc ñooñu tamit comme te ñoom xale yi mënuñoo bañ a génn, donc il faut yéen tamit seeni programme.
88 628 10
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
95.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, sant Yàlla bu baax.
Nuyu nañ la, ziar nañ la. Noo tudd ak fooy woote?
Ah, maa ngi tudd Daouda Niang, Mbaye Fall.
Daouda Niang.
Waaw, Daouda Niang.
Bismillah Daouda, fooy woote?
Daouda, maa ngi wootee Kër Mbaye Fall.
Daouda Niang, Kër Mbay Fall.
Waaw, ñun ñooy ñu waa association tailleur yi, ñun ñoo fi yebal ñoom jibi ñëw ñu fi teewal.
Bismillah. Ah ah, macha allah, yow ci association bi nga bokk,
Waaw, man maay vice président bi.
yaay vice président, macha allah.
Waaw, maay vice président bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq ci koor.
Bismillah, ñu ngi lay fay. Wax leen ak moom, ñu ngi lay baal.
Waaw, sëñ Jibi, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar wér.
Waaw Daouda. Ñu delloo ziar bi wér.
Di la wax rek kontaan nañ bu baax a baax.
Ah, yal na Yàlla kontaan.
Gars yi ñu ngi déglu émission bi, ñu ngi déglu émission bi, rafet na lool.
Macha allah.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mottali yéene bi.
Aha.
Amiin amiin.
Di ñaan Yàlla dàq feebar bi.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ne comme ni ko président waxee rek, moom mooy suñu président, mooy suñu lépp daal.
Naam.
Moom Moussa Ndaw, moom Moussa Ndaw mooy suñu porte parole.
Ñu ngi ziar.
Waaw, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Macha allah.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk seen fan,
Amiin
Amiin amiin.
bàyyi leen suñu kanam.
yaa rabbi. Amiin.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, Jibi mi ngi jiite jiite bu rafet, parce que boo gisee feebar bi am mu dajale ñu ñëpp, ñu dajale ay machines yi, ñun ñëpp bàyyi suñu liggéey di sacrifié wu pour feebar bi jóge fi, ñu mën a delluwaat suñu activité.
Est-ce que dëgg la, jar na ko de.
Loolu activité patriote la dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam daal.
Amiin incha allahu taala.
Amiin amiin amiin.
Yéeneem gis nañ yéeneem, moom ak gaay yëpp, ñoom Mor Diop, mel ni Mbacke Ndiaye, ay ñoom Assane Ngom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Di la wax ne Yàlla Yàlla def jàmm bu baax,
Amiin incha allah.
Amiin amiin amiin.
incha allah rabbi. Waaw,
Koy may dédicace, koy nuyu.
Nuyul ma sama pël bi, secrétaire général Amadou Ba.
waaw, Amadou Ba, Amadou Ba laa koy may, Amadou Ba ak ñoom Mor Diop, ñoom Mariama Faye, Assane Ngom, gars yëpp ñu ngi
Waaw waaw, ñoom ñëpp ci biir.
Ay macha
liggéey daal, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla kontaan.
Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Daouda Niang
Ok, merci Daouda.
Jërëjëf waay Daouda.
ca Kër Mbay Fall, moom muy vice président ASCOS.
ASCOS.
Macha allah, li mu wax tamit neex na ci xol, parce que nga nekk président, nit ñi woote di def témoignage ci yow aussi tamit day tax waaw góor day dooleel, day dooleel, day dool, day tax nga gën a yokk, nga gën a yokk, incha allah taala.
Waaw. Waaw, ñoom ñoo baax rek. Mais que ñoom ñoo baax rek vraiment, ay nit ñun ñëpp ñu baax lan, parce que vraiment boo xoolee Loo leen woo rek ñu nangu see ànd ak yow.
Dëgg la.
Waaw, te et puis loolu day war ne tamit cohésion am na.
Macha Allah.
Waaw, muy affaire bu rafet boo xam ne vraiment ñu ngi ci kontaan bu baax daal. Waaw, di leen gërëm ñëpp di géey, xam naa ne ñu ngi ci liggéey bi moment bii nii. Waaw, mais nag yokk leen loxo yi, góorgóorlu leen rek, dana baax.
Dina baax.
Naa bu ñu jógee Safir FM moom danañ am commande 100 000 masques.
Safina.
Safina FM.
Waaw.
Xam naa ne moom affaire baa ngi jàll.
Waaw.
Ñi ñuy dégg dañ def commande yi rek ni ñëw indaale leen.
Borom barke yi bari nañ fi.
Waaw.
Nit ñu baax ñi bari nañ ci zone bi ngeen nekk.
Parce que directrice bi war naa def commande. Safina war def commande.
War naa Waaw, xaaral ma ñëw woo sama patron.
Mu ngi noonu.
Ku nekk nga yaakaar ngay woo.
Ah oui.
Aj Mansour.
Waaw, président, noo gisee bi affaire bi amee? Nga xam ni ñëpp a ngi jooy masque masque. Ñu gis tey suñu pharmacie yi. Man taxaw naa ak nit ci buntu benn banque, ñu ne ko bala nga dugg da ngay am masque. Mu dugg ci benn pharmacie, ñu jaay ko, ñu wen ko ñaari façon.
Masque.
Ñaari façon masque, benn bi ñu ne ko 100.
Am na ku nekk ci ligne bi.
88 628 10 95, ñu wax ni.
Bismillah, foo noo tudd ak fooy wootee, sëñ bi?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñun la ASCOS.
Askos.
Ah, yéen daal yéen a moom émission bi tey.
Macha Allah, tur bi ak fooy wootee, sëñ bi?
Amadou Ba.
Amadou, ah,
Secrétaire général. Ah, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Moussa.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, di kontaan ci invitation.
Ah, ma bàyyi la ak sa gaay yi.
Waaw, di rafetlu taxawaay franchement.
Ah.
Vraiment, ba ñu déggee Covid 19 ba léegi tooguñu. Ñu ngi ci liggéey boobu ba léegi.
Macha Allah.
Parce que loolu moo waral ñu invité ñu foofu noonu.
Macha Allah.
Waaw, vraiment ak gox bi fii daal kontaan nañ ci yéen.
Alhamdulilah.
Waaw, di kontaane waa Safir FM yëpp.
Safina, ba leen Safir, Safina la eh.
Ah, Safina, waaw, Safina FM. Waaw, non, bis ni ki tey day law sax, bis ni ki tey.
Waaw.
Non, Safina day law fii ci Mbao instant bi tey yëpp a ngi koy.
Waaw, na fa sax sàpp nag.
Non, saf na fi sàpp fii rek.
Jeex na tàkk.
Non, Cheikh baa ngi noonu da ci def dog, Cheikh bi moo nekk foofu da ci def ay dog.
Mais instant bi naka ngeen dundee koor gi nii ak toog nii, amul ataay, amul dara?
Ah waaw, xam nga rek comme lu mënta ñàkk la.
Waaw.
Dañ koy respecté ñun moom, bu match yi di daw rek. Gars yi dañ koy enjoy quoi.
Amul def yëpp séeréer de ah.
Non.
Ah, mais pël yi wóorul de, Amadou Ba, yow wóoroo de.
Ak masque yi nii moom, gars yi tam ñu lagaale miskit de.
Non, wóorul, wóorul, ak beñe sax xaj na ci biir masque yi.
Mais Amadou.
Waaw, gis nga Amadou Ba.
Amadou.
Waaw.
Amadou, dañ lay jaay, dañ lay laaj par rapport ak association bi Arcos.
Waaw.
Yow sa yëg-yëg ci bi nga ci bokkee ak léegi.
Waaw.
Taxawaay bi, est-ce que yëg nga ni mi ngi avancé wala ba am na, su dee am na lu des, ban côté moo fa la desee?
Waaw, defe naa association bi moom, bu ñu xool association yi nekk ci Sénégal wala ci Ndakaaru Ndiaye, référence la ci quoi.
Aha de. Oh, Amadou Ba nee na pa.
Am ay ca waajaatal nga ñëwaat.
Am dugal jël kër gi, affaire pël yooyu bokku ci.
Ñu ngi koy xaaraat ci 88 628 10 95, Hadj Mansour.
88 628, dafa am nu mel ni am na ko nekk si ligne bi. Mbokk, salaamaaleykum.
Sëñ bi, salaamaaleykum. Ah, kooku rëcc na. 88 628 10 95, 88 628 10 95. Ñu ànd ak suñu mbokku tailleur yi, macha Allah, tey ñoom ñoom moom studio El Hadj Omar Foutiyou Tall bi. Ñu def nag vraiment kii bu am solo, le fait que association bi rek déjà xaaruñu ñoom déjà état wala problème am pour ñu taxawal association, parce que lii la association di jëriñ. Ñu taxawal ko balaa problème di am. Bu ko fi defee problème bu amee, dañuy xam naka la ñuy, yan rouage la ñuy def pour mener à bien le travail.
Xam nga dañuy wax ni nit ki bala ngaa laaj say devoir, say da ngay taxaw sa devoir ba pare.
say droit, nga def sa devoir Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ah, salaamaaleykum.
Est-ce que
Samba, kooku rëcc na. Waaw, xam naa dañuy gars yi dañ ko songoondoo.
Xam naa gars yi
Dañuy duggandoo.
Tailleur yi xeex ci seen
Xam nga man li ma neex si toog waxtaan ak ñoom dafa mel ni 88 628 10 95.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def, noo tudd ak fay woote?
Ñu ngi sant, Alhamdulilah.
Dafa mel ni Xaaj Moustapha la.
Waaw, Imam Fall.
Xaaj Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo nuyu, Imam.
Ah, mu nekk kenn tamit ci délégué de quartier bi nga xam ne ñoom Fat Bari Dieye. Biñ leen invité.
Naam.
Ñu ngi doon cité benn quartier. Quartier bi ñu doon cité, nga xam ne yaa ngi doon wax ni quartier boobu royukaay la. Parce que mag moo ko yoroon, jékki-jékki ba mu mënatul, mu xool ci jeunes yi ñu ku taxaw.
Waaw waaw.
Mu dénk ko quartier yi.
Waaw.
Dama seetaan bërki démb benn reportage. Ñu def ko ci quartier bi, xaw ma ne woon sax ni quartier boobu la. Ci quartier boo xam ne télé bi dugg na quartier bi, wër ko ba jeex. Gisul xale buy taxawàllu ci mbedd bi.
Si ñooñu war nañoo wàllu waa Gunaas.
Bàyyil Gunaas, wax naa la ko bàyyi Gunaas.
Du ma ko bàyyi sama koñ bu kër maam la, du ma leen bàyyi de.
Bi mu wëree, mu tourné dugg ci quartier bi yëpp. Gisul benn, gisuma ci reportage yi benn xale buy taxawàllu. Te nekkul reportage buñ programmé.
Waaw.
C'est improvisé.
Waaw.
Ba pare ñu am ci le résultat escompté.
Waaw kay. Ma xool gis Moustapha mi. Moom muy wax, xaw ma woon sax mooy délégué de quartier bi. Ndakate mooy délégué de quartier bi ñu doon signalé.
Bi ñu doon wax fii ci plateau bi.
Ci plateau bi.
Macha Allah.
Ma jox ko ceeg imam Dieye. Macha Allah, moom mi woote woon keroog. Moo seede def témoignage ci taxawaayu jeune yu quartier ba. Moo tax ma ni nañ ko jokkoo ak moom. Mu wax ni moom ban stratégie la jaar.
Waaw, xalaat boobu nga amee, Hadj Moustapha, sant bi naka la?
Ndaw la, Moustapha Ndaw.
Ndaw.
Santul Fall, yaa ko dàq sant.
Ziar nañ la.
Sama mbokk.
Yàlla Yàlla bool nangul.
Waaw, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Démb balaa tey, ndax waxtaane nañ la fi, jëw nañ la, ñu ngi jégal na ci jëw bi ñu la jëw. Nga baal ñu ko ci weeru koor bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, Yàlla Yàlla sàmm la, làkk la fa Parce que initiative bii nga jël, parce que nit ku yoroon dem ba tële ne man de mënatuma, waaye yaakaar naa ci Moustapha mii nga xamante ne ndaw la, buñ ko joxee lenge gi dana ko doxal ni mu waree.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Dëgg la.
Yàlla def tamit ba mu la wóolee jox la ko, nga nekk délégué de quartier bi, am ci taxawaay bu am solo.
Dëgg la.
Ñu dem nag ba ni ko Hadj Mansour waxee, fii lañ toog ci kaw ci studio El Hadj Omar Foutiyou Tall waxtaanee ko. Ndekete moom dem na ba seetaan benn reportage boo xamante ne même quartier bi, même situation bi, li ñu doon waxtaanee fii moom la ñu firndeel.
Dëgg la, dëgg
Donc yow, stratégie boobu nga am ak Management boobu noonu, nga wax ñu quartier bi fan la ak xel boobu noonu noo ko amee laa bëgg a xam.
Nañu présenté quartier bi.
Bismillah.
Waaw, balaa dañuy sant, dolli ak sant Yàlla. Di leen nuyu ci plateau bi yëpp. Di nuyu auditeurs u FM yëpp.
Safina.
Di déwéne ko ñëpp ci weer bi ñu dugg. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla ñu ko Yàlla nangu.
Amiin, incha Allah.
Yàlla nañu Yàlla suturaal, defal ñu kat dool ñoo kattanal.
Amiin yaa rabbi.
Ñu jeexal koog jàmm.
Amiin, incha Allahu taala.
Incha Allahu taala. Quartier bi nag mi ngi tudd quartier Médina Asecna.
Médina Asecna.
Nekk ci Yëmbal Nord. Ci ville de Pikine. Waaw. Loolu nag moom, wax dëgg Yàlla, liggéey la boo xam ne ñun dañ ko hérité ci suñu ay wëju.
Est-ce que
Waaw, cohésion sociale boobu lañ ko hérité, comme ni nga ko waxee léegi ci sa introduction. Mag moo ko yoroon. Dem ba mënatul, mu ne nañ ko jox ndaw yi. Muy lu jafe.
Wallaahi.
Ndax booy wax délégué de quartier, dañ naan Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Léegi tant que deewul kenn du ko remplacer.
Dañ naan Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Barki Rasulullah.
Ñun nag, ñun la Yàlla defal nag ñu am délégué boo xam ne saa ñu tuddee turam dañ naan Yàlla na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér.
Tuddal turam, tuddal turam ñu xam ko.
Muy suñu baay Jiba Mbuub.
Jiba Mbuub.
Muy góor gu Yàlla baaxal.
Macha Allah.
Lii ñu Yàlla defal ñu tey jii, ci moom la njëkk.
Macha Allah.
Ndax da doon mag moo xam ne c'était un rassembleur. Nit koo xam ne magum consensus. Mboolem lépp lu kàddu lu mën sa yëkkati, bu ñu tuddee turam rek ñëpp àddu.
Macha Allah.
Bu coow amee, bu waxee ñëpp noppi.
Kooku référence la.
Référence, bu histoire amee, bu ci xasee du dugal kàddoom, histoire wa fay.
Kooku sedduñu ko mu yemale ci boppam.
Waaw, loolu nag la ñu hérité. Ndax boo xoolee ñun suñu quartier, lu jiitu lii, ñun suñu quartier kenn du dem police.
Est-ce que.
Kenn du dem police.
Bu problème amee, on le règle ci conseil de quartier bi lañ koy réglé.
Est-ce que.
Waxtaanee ko ba lépp féete boor. Ndax cohésion sociale bi ñu hérité, bëgguñu ci ñu mujjee ko fa bi mu réer. Moo tax bi feebar bi tàmbalee, fekk njëkkoon fekkoon nañu ci, ndax Yàlla dafa def suñu koñ. Li ma ko waxee, mag ñooñu dañ jëmbatoon loo xam ne relation seen diggante. Ku ci nekk sa doomu morom sa doom la.
Est-ce que.
Bu jàddee yoon, boo ko fekkee mën nga ko jubbanti.
Boo ko jubbantee kenn du la yóbbu police.
Wax kay, ñu fekkee loolu, ñun judd ci loolu, yaru ci, màgg ci, hérité loolu.
Est-ce que.
Ñun tey jii xale yi bu ñu dee fubali sax, bu ñemew ñoo histoire fa ñuy fubale ji.
Est-ce que.
Ndax bu ñu ñëwee ñu corriger leen.
Macha Allah.
Moo tax bi mbir amee, ñun ñu xool stratégie. Ñu ne li gën a gaaw ci liggéey, xeex liggéey kii bi, feebar bi, mooy dañ ne xale yi bu ñu dem école. Te ça ne sert à rien xale yi bañ a dem école ba pare nekk ci mbedd. Te li ñu ragaloon ci école bi muy wàllante bi, ci mbedd mi la ëppee.
Dëgg la.
Ndax mbedd mi ku nekk ci romb.
Lu wér.
Ñu ne nag comme que dañoo dégg ñu ne feebar bi ñaari couche ñoo ci gën a vulnérable, mooy troisième âge ak xale yi.
Waaw.
Ñu fexe ba protéger ñaari couche yooyu. Gannaaw sensibilisation bi nga xam ne nag moom la autorité sanitaire yi santaane, muy mesure barrière yeeg yooyu yëpp ñun ñu nekk ci.
Macha Allah.
Lu jiitu loolu ñun dañ ci nekkoon.
Est-ce que.
Lu jiitu loolu kon bi wax dëgg Yàlla am nañu woon seetlu ci yooyu. Am liggéey buñ ci aan liggéey. Bi lii ñëwee nag mu gën a yombal suñu liggéey.
Est-ce que.
Conseil de quartier bi waxtaan. Ne kon nañu confiner xale yi ci kër yi.
Est-ce que.
Bi ñu jógee tàmbali ko, mag ñëpp ànd ci.
Xale sax bu génnee ci mbedd mi nga daw tax ko mu dugg ci kër gi, yaay ma koy génne wala papaam ne mu ngi nii ñawal ñefal.
Macha Allah.
Ñu jubbanti ba xale yëpp ñemeetuñu génn.
Est-ce que.
Tey jii fi mu toll, xale sax bu ñi xamul dara sax boo ne Tafa Ndaw ngi ñëw, ñu daw làqatu.
C'est bien.
Loolu nag ñu di ko sant Yàlla, di ko ñaanale suñu mag ñi.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne suñu waajur yi fi ne woon. Mooy ñu mel ne suñu bàyyi Salif Balde. Ñoom suñu bàyyi Mankër Gueye, góor gi Balla Jol, ñoom suñu bàyyi Mor Samba. Ñoom Baye Badara Gaye.
Naam.
Baye Souleymane Kébé. Ñu ay mag ñoo xam ne ñoo ŋànkoon quartier bi doon ko wax ak suñu yaay Aïssatou Diallo. Bu doon jigéen jigéen ju mën góor.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ñooñu ñoo ŋànkoon quartier bi, wax dëgg Yàlla, liggéey liggéey boobu ñun ko Bi ñu ko tàmbalee nag mu yomb.
Hadj Moustapha. Hadj Moustapha, ngeen réussir xale yi ñu dellu ci kër gi, mais ban matukaay ngeen jël ci ñi nga xam ne ñi ngi xëy na dëkkuñu ci quartier bi? Muy ñiy jaay ambulant, ñiy jàll ak ñooñu, ban mesure ngeen jël pour ñooñu?
Ñiy dugg ci tamit bokkuñu fa.
Waaw, ñun loolu xale yi dëkkul ci quartier bi, dëkk ci quartier environnant yi sax, boo leen yónnee ñu war a traverser quartier bi, dañuy wiir.
Dañuy wiir.
Dañuy wiir.
Quartier, waaw, parce que xam nañu bu ñu ñëwee ñu wàññi leen.
Est-ce que.
Jaral nañu ñu topp leen ba seeni kër quartier ba ñu dëkk. Beneen bi mooy fi mu toll nii, depuis bi ñu indee mesure masque yi. Avant mesure masque yi, ñun fekkoon nañ ñu commencé confectionner ay masque suñu propre moyen.
Macha Allah.
Commencé ko distribuer koñ.
Ngeen ne Dakar ngeen ne.
Dakar Yëmbal lañ nekk.
Yëmbal gi ngeen ne.
Yëmbal gii.
Ah, war ngeen wàlla ñu bari de, barki Rasulullah.
Waaw, fi mu toll nii déjà confectionné nañ presque 1200 ak lu tegal ci ay masques yoo xam ne suñu propre moyen.
Est-ce que macha Allah.
Koñ bi kenn du fa dugg te takkoo masque, daf ñuy jaral lu nekk nag. Ñi dëkk ci koñ bi, boo génnoon sa buntu kër di dem dox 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 500 mètres ba jëm fi nga jëmoon te takkoo masque, dajoog ñun da ngay wàññeeku.
La ilaha illallah.
Takki masque soog a dellu si.
Hey.
Loolu Yàlla defal nañu sutura nag, combat boobu ñu ngi koy mëne. Waaye gagné ko depuis loolu, Yàlla ñu defal sutura.
Macha Allah. Yal na Yàlla xeeb doole.
Liñ ci namm yëpp, Yàlla ñu koy defal.
Macha Allah.
Loolu nag dañ koy lépp nag ci mbaaxu Yàlla ak ñaanu mag ñooñu. Ndax Yàlla dama dégg sama wasila ila rabbina di Cheikh Seydou Mouhamadoul Mansour Jamil. Ba di ko nuyu au passage, ndax olof danaan butéel bu ne saañ ba la butéel bay def lay xeeñ.
Lay xeeñ.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu nekkee ci peggam, mu di ñu mu nekk suñu mu ñu manager. Foo mun naa wax ne boo geesoo, boo ko gisee, boo geesoo seen ma. Donc am na yenn jikko yoo xam ne bu ñu ko làmbaayewul, bu ñu ko laxasaayewul, duñu lañu nekk lañu ne moom la ñu gëmuñu ko, du dëgg.
Macha Allah.
Waaw, mu ñuy wax ne nag boo nekkee ci réew waroo xaar di laaj lu réew mi war a def ci yow. Waaye yow loo war a defal réew. Mu ne ndaw day laaj lu mu war a defal réew, waaye du laaj lu ko réew mi war a defal.
Dëgg la.
Waaw, mu ne nag l'État ne peut pas tout faire.
Wallaahi.
Et il n'est même pas préférable que l'État fasse tout.
Dëgg la.
Mu ñuy wax fu ñu toll ne ñu fépp fu ngeen ne, lépp loo xam ne wóor na leen ne lii woon bu ngeen ko defee muy rayonnement wu fa ngeen ne, bu leen ci kenn jiitu. Ci loolu nag ci tànk yooyu la ñu ne. Wax dëgg Yàlla ak mbokk ak mag ñi ñu àndante. Yàlla def nag ñu ànd ak conseil de quartier boo xam ne mag ñu Yàlla baaxal seen xel.
Ndeysaan.
Muy suñu mag Baga Samb, Moustapha Gueye, ñoom Vieux Dieng, ñoom Pauline Mendé, ñoom Jama Dieng, muy ak Oustaz Imam Saliou Fall. Imam Saliou Fall ci conseil yi la bokk.
Macha Allah.
Imam Ousmane Dieye, imam Ablaye Lo. Am na sax représentant curé bi ci conseil bi la bokk.
Macha Allah.
Muy Louis Gomes. Ndax Yàlla daf ñu defal tam beneen particularité, mooy ñun rek mooy quartier boo xam ne at mu ne ci weeru koor période bi dañ daan organiser conférence interreligieuse. Interreligieuse, waaw.
Macha Allah.
Conférence boo xam ne imam ratib Youssou Mbaye day toog, curé paroisse bi toog. Ñu waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ngoon.
Macha Allah, Serigne Moustapha. Xam naa ñi ngi invité tey association boo nga xam ni doomu réew mi lañu.
Macha Allah.
Yow sa masque yi foo leen ko commandé? Da ngeen ci biir quartier bi ngeen ko defaree wala da ngeen jéggaani ci beneen quartier?
Waaw, Yàlla daf ñu defal sutur ñu am ay tailleur ci biir quartier bi. Ñu suñu ay doom. Bi ñu tàmbalee di jënd, dañ nañu jënd leen matériel ñu liggéey.
Macha Allah.
Xeetu masque yi ñu defal nag, wax dëgg Yàlla, ñu bari bi ñu ko gisee dañu yaakaar ne ci pharmacie lañ ko jëndee.
Ndeysaan.
Ndax qualité bi. Beneen bi mooy ay doomu koñ bi ñoo xam ne dëkkatuñ ci koñ bi.
Macha Allah.
Ñi nga Maris, ñi nga Liberté 6, ñu ciy lim, ñu ci au passage ñu ciy nuyu suñu xarit Tamsir Gaye, suñu jigéen Nen Ba ak Basirou Ba ci Sandiniéry yi, ñooñu ci koñ bi lañ dëkk.
Dëkk am seen kër ñibbi fa. Terewul lépp lu ñu yëkkati ñoo ci njëkk. Ñooñu dañu confectionné ay masques.
Indi leen ko.
Yónnee ñu xaalis pour ñu defar ay masques.
Macha Allah.
Jàppale ñu ci liggéey bi. Ak suñu may mag Ndey Sukay Gay.
Jërëjëf.
Muy ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen di sant di leen ñaanal Yàlla.
Sëñ Moustapha, soo amoon conseil booy jox yeneen délégué de quartier yi.
Lan nga leen
Lan nga leen, ban message nga leen di sànni?
Waaye mooy message bi ma wax leen, on ne faut pas demander ce que l'État peut faire pour nous, mais ce que nous, nous pouvons faire pour notre peuple. Mooy que ni ñun waruñoo xaar état bi ci leen. Feebar bi muy ñëw du état bi moo ci jiitu. Ñu ñoo war a fàggandiku ba pare soo ko xalaat état bi. Mooy mesure barrière yi. Ñun la ñu wax ñu lamboo mesure barrière yi. Mooy wàllu lépp loo xam ne war nañ ci mën a aar suñu bopp, aar suñu njaboot. Kenn waruñu cee jiitu. Damay dégg yenn saa yi nit ñi naan état bi bu ñu campagne jotee dañuy defar ay t-shirt, dañuy defar ay casquette di ko séddale. War nañoo defar masque jox ñu ko. Ma wax leen ne leen, ma di ko wax ak sama benn xale. Ma ne ko tey jii bu camion fàqoon jëm si fii nga toog nii, ñu ne frein bi dafa dagg, jëm si fii nga toog doo ko xaar, da ngay daw pour sauver sa bakkan. Kon lii di ñëw suñu kaw, nañu jéem a ñun nañ ci jiitu état bi. Parce que combat la boo xam ne du combat état, mais c'est une guerre boo xam ne képp kuy doomu réew, képp kuy doomu àdduna sax laa wax, xeex bi ci nga bokk. Waroo ci xaar kenn.
Jërëjëf.
Ku nekk fa nga nekk, loo ci mën mu wër ne lii boo ko defee dina participer ci effort de guerre. Waroo ci xaar ma Samba, waroo ci xaar ma dem.
Macha Allah.
Ñun nag xool nañ ne confiné xale yi ak troisième âge ak ñëpp di sol masque, ñëpp respecté mesure barrière. Te toogaay yi bu ñu toogee avant masque yi dañ daan wax bu ñu toogee mag ñi comme que mënuñu leen a tere ñu toogandoo, mais dañu respecté distanciation physique, dañ ci daan xar suñu tànk tubéy. Donc ku ci nekk bu defee noonu, yaakaar naa ne xeex bi dina gën a yomb, dina yomb ci ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Serigne Moustapha, ñu ngi bég lool.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Ñi kontaan ci ànd ak yow ci taxawu askan wi, di sa émission boo xam ni askan wi ñoo ko tax a jóg, di la jaajëfal, di wax ni Dañu waxoon nañ la jël rek comme benn exemplaire ci yeneen délégué de quartier yi, ñu bàyyi ko xel, parce que lu baax moom fu ko waay fekk rek na ko jël, roy ko te xam ne alalam la.
Jërëjëf.
Ñu jaajëfal la bu baax a baax, ñaanal la Yàlla, Yàlla gën la dëgëral ci barke yonent bi. Ni nga ko waxee noonu la demee, xam nañ la bu baax a baax ci kanamu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour.
Am na ku nekk ci buum bi.
88 628 10 95, mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bismillah.
Dama leen bëggoon de, li ngeen def baax na trop. Masque yeeg raxasu yeeg yëpp baax na.
Noo tudd ak fooy woote ba pare?
Allo.
Naam, noo tudd ak fooy woote ba pare?
Man Ali Diak laa tudd, maa ngi dëkk fii ci Parcelles Assainies.
Ali Diak.
Ali Diak, bismillah.
Waaw.
Bismillah sëñ bi Diak.
Bon, léegi dama leen bëggoon wax leneen loo xam mag ñi dañ ko daan def.
Muy lan?
Maanaam dañuy jël weñ gu ñuul.
Weñ bu ñuul.
Waaw.
Def ko fan?
Bu njëkk mag ñi bañ ko daan def, dañ daan dem ca tëgg ba, mu soyal leen, dugal leen ko ci safara ba mu xonq, ñu def ko ndox jox li ñu naan.
Waaw.
Léegi nag ginnaaw disposition yëpp amatul, léegi li am léegi mooy gaz am na, fourneau am na.
Waaw.
Ak këriñ. Léegi boo jëlee sa gaz,
Waaw.
nga wut ñetti lañ set, lañ set xam nga fer la.
Waaw.
Lañ set ci boppam fer nga jël ñett.
Waaw.
Takk ko ci fil de fer.
Naam.
Pour fil de fer ne lay dootu ko support.
Waaw.
Léegi nga taal gaz bi.
Waaw.
Indi sa kaasu ndox teg ko. Daal di jël fil de fer yi.
Naam.
Ak laam yi sëndal ko ci gaz bi, ci taal bi, ci feu bi. Boo ko tegee même pas une minute mu xonq coy.
Waaw.
Nga dugal ko ci ndox mi.
Naam.
Seppi naan, jeex na.
Loolu lu muy faj?
Nga defaraat ah.
Lu muy faj?
Te mag.
Lu muy faj.
Waaw.
Gis nga mag ñi.
Fekk kii bi day aar ci virus bi.
Ah, day aar corona.
Du pas exactement corona, bay lépp loo xam ne mbas la rek daf koy aar.
Daf koy aar, loolu science la, loolu xam-xam la de.
Mag ñi bàyyiwuñ dara.
Mag ñi dañ ko daan def, da ngay wut kaasu ndox.
Waa.
Nga def kaasu ndékki wala yaa xam. Léegi nga jël ñett lañ ko di nga takk ci weñ gi.
Naam.
Xam nga weñ gi support la rek pour nga téye ko.
Ah, pour mu téye lamset yi rek.
Waaw. Pour man koo suspendre ci kaw feu bi.
Waaw. Mu xonq coy.
Même xam nga lañset la dafa gaaw xonq.
Waaw.
Boo ko tegee même pas une minute mu xonq coy.
Léegi kaas bu ne benn nit la.
Waaw ah.
Kaas bu nekk benn nit la. Wala da ngay jël benn kaas bi ku nekk guux ci.
Non, benn kaas bu nekk benn nit la.
Ah, benn kaas, ah loolu macha Allah.
Waaw, loolu nag damaa bëggoon nag ñi ma leen ko waxee nii.
Naam.
Ah.
Naam.
Ngeen wax ko képp.
Ku koy mën a dégg rek mu jëfoo
Dégg nañ la kay jamono ji, macha Allah.
Nañ ko jëfoo, nañ ko jëfoo.
Dégg nañ la.
Fegu moo gën faju.
Dëgg la. Mbaa yow def nga ko, njaboot gi naan nañ?
Daay la yàgg na. Man kay li ma wut xaw ma fa, xaw ma ku ko xamul.
Sëñ bi jaar.
Waaye man bi sama njaboot dama képp ku ma xam wax naa ko.
Yii loolu kay na jar nga dugg ci kër yi porte à porte.
Waaw.
Ku ne nga jox ko ko digal bi. Léegi ñu dégluwul rajo bi duggal ci kër yi.
Lii sax ci message bi la, lii sax ci message bi la.
Nee naa ko wax.
Waaw, lii sax ci xeex bi la bokk.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Ku ko dégg rek, na nga ko wax ka ko déggul.
Sëñ bi jàpp kontaan na.
Yomb na, yomb na te boo amul gaas nga taal këriñ.
Moom kay na xonk rek coy.
Ba très bien, mu ngi noonu, na xonk rek nga dugal ko ci ndox mi.
Jërëjëf Diak.
Jeex na.
Jërëjëf Diak.
Wallaahi ba waaw koy.
Sëñ Ali kontaan nañ, macha Allah.
Waaw koy, jërëjëf.
Contribution bi am na solo. Yal na Yàlla sàmm la, guddal fan mi. Mbokk auditeurs yi, 88 628 10 95, 88 628 10 95. Émission bi Taxaw Askan Wi la tudd, te képp kuy taxaw askan bi ubbi nañ la suñu buntu, incha Allahu taala. Haj Mansour, Haj Mansour, Haj Mansour, suñu invité yi am nañ solo.
Man maa ngi koy wax sànq. Organisation bi moo njëkk a am solo. Man bi ma gisee yéen ngeen jël seen bopp, seen xalaatu bopp, defar ay masque joxaat ko askan wi ci seen poche bopp, dama ne ñii ñi ngi xalaat, mais xog jàpp ma woon ni nii la organisation bi tëddee.
Waaw, macha Allah, ay Moussa, gën na rafet noonu. Comme no secrétaire général doon wax far kër dem dagg. Parce que boo gisee mi ne association bi exemple la. Parce que da ngay gis ne tailleur lan mooy moyen, tailleur lu mu soxla.
Tailleur lu mu soxla.
Waaw.
Machine am ak wëñ ak.
Très bien. Xam nga machine tey bi gën a tuuti.
Ak Lancette.
Waaw, d'accord, nañ ko ci boole ndax dañ ci dagg Yàlla wëñ.
Voilà.
Voilà, xam nga tailleur li mu soxla mooy machine, te machine bi gën a yomb rek, jàppal ne 150 000 lay jar.
Bi gën a yomb.
Koppar la de, koppar la.
Xam nga tey kooku ki bëgg am machine, 150 000 yombul. Surtout un débutant wala soit nga dem.
Wallaay.
Te ak dëkk bi nu mu mel. Ñun ñu am stratégie. Ñu ne comme association la, ñun dañu ne année bi 12 mois la. Kon képp ku bëgg machine te bokk ci association bi, 30 000 ngay joxe. Ñu jox la machine u 150 000, weer bu dee ngay fay 10 000.
Loolu baax na de.
Aha, kon ñi Kon si biir ñi bëgg machine.
Très bien.
Am na loolu.
Loolu lañ njëkk instauré ba ñëpp am machine.
Macha Allah.
Dañ daan def sax ci cérémonie de défilé yi wala ñu def ay cérémonie de remise de machine yëpp, archives yi ñu ngi fi. Pour dire que ne loolu lañ njëkk tàmbale, su ko defee tailleur yi mën a am machine pour commencer.
Yéen Safina TV dina wàcc foofu.
Voilà, parce que loolu xam na ne koy ñëw te amoo machine doo ñëw. Beneen bi stop mooy aussi dinañ doon exploiter tailleur yi. Ñi loolu lañ njëkk xeex, moo ne benn directrice mooy am xaalisam dem jënd ay machine am ne ubbi atelier tailleur am.
Ah, mi ngi koy wàjje.
Waaw.
Mi ngi koy wàjje.
Fekk tailleur yu jàng seen métier ba pare, nga jël leen di leen fay ay journée. Ndax tailleur bi lu tax mu dem def loolu? Parce que amul machine bu mu ñawee. Loolu métti ñu nag, ñu ne loolu il faut ñuy xeex ko. Ñu koy xeexee mooy képp ku bëgg am atelier, bu la xawee jafe sax dana la jàppale. Machine nag bu dee mooy sa problème, mën nga toog sa kër di ñaw ba keroog ngay am moyen doo ko am atelier.
Ngay am atelier.
Te machine rek nga soxla.
Waaw.
Ñu jàppale loolu, une fois nga bokk ci association bi rek, téye ak mën nga am accessibilité pour ak am machine.
Ci
Pour déjà mën a liggéey. Nga xam ne
Même tailleur bi nga xamante ne mi ngi ci këram toog, amul local, amul dara. Mais kër moom di nga fa am pukus boo xam di nga fa mën a teg machine bi au moins.
Bien sûr.
Ngay commencer di mettre en exergue sa talent li nga mën.
Voilà.
En attendant ngay am local boo moomal sa bopp.
Mais bien sûr.
Parce que ndànk-ndànk, parce que booy naw sa biir kër.
Possible. Waaw.
Waaw, ngay ñaw di def vente en ligne. Am na
Dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi, 88 628 10 95. Mbokk, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy woote?
Amadou Ba, Kër Mbaye Fall.
Amadou, yaa dellu si.
Waaw.
Bismillah.
Amadou.
Waaw, nekkoon nañ sànq ci point bu am solo.
Naam.
Bismillah.
Mooy li ngeen doon wax ne wàllum social bi. Waaw, defe naa ne association moom ku ko xam-xam ne ci social la ëpp lu muy taxawee. Parce que ni ko président waxee léegi, wàllum machine yi. Xam nga nga joxe 30 000 jox la benn machine bu 150 000. Nga koy fay mensualité 10 000 francs. Loolu pour man jàppale la.
Ndimbal la de.
Mais xam naa ne tamit bu ngeen ñëwoon ba def fi reportage, ñëw fekk fii tailleur ci école bi fii. Lu toll une vingtaine, une trentaine de tailleurs, ñëpp nekk ay patron atelier.
Ok.
Boo ñëwee day fekk ñëpp a bokk, da ngay fekk ñi ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Amul moytante, amul dara.
Yal na leen cat seexlu.
Amin amin, dañuy mel ñu bokk ndey ak baay, ñu ngi fii di dóor masque yi pour nag suñu askan.
Ok.
Kon loolu ñun xaar ñu dara.
Léegi yéen da ngeen am local boo xamante ne yéen ñëpp yéen a ko bokk ci ngeen defee yenn activités yi.
Waaw, dañoo instant bii nii dañoo jël école Kër Mbaye Fall bi.
Ah ok.
Ci cadre
Comme instant bi élèves yi jànguñu.
Ah ok, ngeen profité ci.
Ñu profité jël aménagé classe yi, ku nekk indi say machine def fii. Léegi fii presque 25 machines a ngi fii. Waaw, tailleur yi dañ bu ñu xëyee dañuy ñëw di 9 heures ba 4 heures 5 ñu door a wàcc.
Ok.
Waaw, loolu moo fi am fii nii.
Ok.
Mais parce que ñun xaalis dañoo bëgg gox bi daal. Bëggatuñu gis ko am da ngay dox sans masque.
Ok.
Te lépp li ngeen def da ngeen koy joxe gratuitement wala da ngeen koy jox à un coût moindre boo xam ne ay 200 wala ay loolu noonu pour nit ñi am ko?
Suñu première coup, première bi ñu defoon bi waral tey ji ñu ñëw ci école bi, moo dañoo defoon caravane boo xam dañoo ñëwoon chaque individu am benn masque. Moo ñu dajale woon jënd ay masque ci suñuy moyen di ko séddale ci gox yi, ci garage yeeg ci marché yi. Def naa looloo tax sax autorité yi gis geste bu noble boobu ne ñii kat war nañ dugal suñu loxo ci ñoom ba ñoom aussi ñu financé benn boo xam ne 10 000 masques.
Naam.
Buñ nekk di ñëw ni pare na daanaka. Waaw, ñu defal leen ko masque bu nekk 100 francs. Xam nga loolu moom boo xoolee fourniture rek lay jar.
Dëgg la.
Waaw, ñun loolu lañ leen ko jaayee ñoom.
Seen participation, donc li nga wax social bi, yéen a ngi dox ci social bi.
Voilà, loolu la ñuy dox parce que instant bii nii, comme ni ñu ko waxee rek, xeex bi moom xaarul kenn. Ku ci nekk dañ see war ñëw def sa participation. Parce que comme on est dans une guerre moom. Bu nekkoon lu ñuy guerre nag, ku nekk day soli tenue dem xeex.
Waa la wax lool.
Waaw, mais comme xeex bi moom dafa laaj ay mesures de Waaw, lii la laaj.
Lii la laaj.
Te ñun aussi suñu lii lañ mëne.
Ngeen dem ci ba mu jeex.
Ñaw def si. Waaw, ñu def li ñu mën rek.
Ngeen joxe seen participation ndax bu ñu xeexee xeex bi mu gaaw génn ci dëkk bi.
Waaw.
Suñu avantage ñun ñëpp la.
Delluwaat ngénte yi commencé waat.
Ngénte yi commencé waat, ceeb yi commencé waat, dëj yi yëpp ñuy otes.
Waaw, te yi commencé waat gis seen bopp.
Waaw.
Jabar nag te mu takki jabar.
Waaw, Amadou sànni na la fi xeer, dégg.
Waaw, moom Cheikh bi la moo war a def.
Yóbbaaleel boobu.
Ma ne ko moom sànni na la xeex fi.
Yóbbaaleel boobu, yóbbaaleel boobu.
Wax ko mu fasaale ma ci course gi rek.
Waaw de, waaw, baax na, baax na, dégg na la, dégg na la. Mais macha Allah, kontaan nañu Amadou, kontaan nañu loolu vraiment, di leen ñaanal taxawaay bi Yàlla gën koo saxal.
Ibu nga ma ngi nii am.
Naam. Ah, macha Allah, mbokk auditeurs yi déglu Safina FM ci 98.2, ñu ñëwaat suñu deuxième partie, deuxième et dernière partie bu taxawu askan wi. Comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, ñu recevoir bi tey nag association des couturiers et stylistes de Mbao, ñu tuddee leen ASCOS. Macha Allah, seen président di Djibi Bey ak nga xamante ne moom mooy Moussa Ndaw, chargé de communication bi. Ñoom tey lañ fi dalal. Macha Allah, gis ngeen depuis sànq waxtaan bi am na solo, ñu jàngee fii yu bari. Ci loolu nag, Hadj Mansour, dañuy xuus rek ànd ak mbokk auditeurs yi nga xamante ne bëgg nañu ànd ak suñu invité yu am maanaa yi di Djibi ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa. Ñu def 88 def 628 10 95, 88 628 10 95. Suñu ñëwaatee ba tey ci nekkinu association bi, ñëpp xam nañ ni jiite mbooloo nekkul loo xamante ne dafa yomb. Parfois du ñàkk réeroo dina am. Naka ngeen def pour gérer yenn situation yi?
Waaw, alhamdulilah, ñu santaat Yàlla bu baax. Vraiment ni nga wax dëgg la, jiite yombul. Mais vraiment am nañ tamit ay mag ñu am solo parce que vraiment danoo fexe ba ci association bi. Dama gis ku ñuy wax grand Baba. Mi ngi ci biir association bi. Waaw, mi ngi dëkkee côté cité poste defe naa. Moom danoo fexe ba nga xam ne ñun ñu am ay kuréel ci biir, dañoo def benn commission boo xam ne grand kooku da ciy dox. Voilà, da ciy dox di ci wax ba nga xam ne du nekk loo xam ne nii daal vraiment dañuy indi ay xëccoo suñu biir ba am ay ñu frustré. Voilà, comme ni ko waa ji doon waxee ci chef de quartier bi rek, fii amul dem police. Vraiment suñu association bi aussi pareil, amul dem police. Waaw, lépp luñ fi am lu naqari rek, am na ay mag ñoo xam ne ñu ngi ci biir te ay anciens tailleurs lañ, ñoom danañ ñëw fexe dox lépp ba nga xam ne nit ñi dana mën a delluwaat ci jàmm. Vraiment waaw, loolu moom ñu ngi koy sant Yàlla bu baax.
Waaw, tamit faaw ma duut leen baaraam ci benn boor. Ba ngeen fi commencé ba tey, góor ñi dong ñooy woote. Ana jigéen ñi? Xanaa bokkuñ ci association bi?
Ah, am na ay jigéen de.
Anañu?
Ñi ngi ci de.
Ah, wane guñu seen bopp de.
Waaw, am na ay Kiné Kane, ñoom Mariama.
Ah, gisaguma jigéen ñi.
Fan Ñang.
Te dañoo wax ni dañoo war a séddoo.
Waaw.
Góor ñi bu ñu amee, jigéen ñi dañoo war a bokk.
Waaw.
Xam ngeen association bu doxee jigéen bokk ci du dox de.
Non, am na ay jigéen.
Mais man nag dama ragal nag, est-ce que dolli wuñ ko ci dépense bi ñu naroon wootee?
Ah.
Nee leen nit dañ di jël nag parce que nan leen jël ci xaalis bi.
Waa, kon baax na.
Jox leen nay woote si, parce que dama ragal leen koo doole dépense ndogu ndax ñawutun xaa dëkk bi téyër jigéen ñi daanaka ñoo doon jàppale góor ñi.
Jigéen ñi léegi daanaka wallaay ñoo doon jàppale góor ñi.
Waaw, te instant yi liggéey tun xam naa nag damaa ragal dañuy korkoral loolu.
Ah, kon nag
Mais nag amul problème, bu ñu fi jógee dinañ indaale xaalis.
Président, jëndal crédit foofu noonu nga yónnee leen, bu ko defee ñoom tam ñu woote ñu ne ñu ngi ci biir. Sinon damay wax leen ay kii au ministre ngeen yor
Ah secrétaire général dégg na ko, Amadou Ba dana génnee si kees gi.
Aywa.
Voilà, jox leen.
Na jigéen ñi woote tamit wax wane seen bopp parce que dafay neex tam ñu xam ne carrément ni ci góor ñi nekkee taxaw nekk ci ay jàmbaar.
Non, ki nekkan moom xam naa dana dugg moom, xaw ma Xaw ma fu mu féetee, mais ki nekkan dana dugg.
Jigéen ñi tamit war nañ cee taxaw doon ay jàmbaar.
Macha Allah.
88 628 10 95, 88 628 10 95. Ñu nuyu Jibi Ba, suñu mbokku animateur la fii ci kër gi, ànd ci ak suñu mbokku séeréer bi, ndeysaan dama ko fàtte woon, Mbaye Ndiaye.
Mi ngi déglu émission bi. Du nuyu nag sama waa kër, ñu ngi ba Gàddaay, famille Abdoul Ba ak ñoom Mamadou Bari, ñoom Cillo, ñoom Oumoy Gange, ñoom ñëpp macha allah ñu ngi ñuy woon carrément ni ñu ngi ànd ak ñun ci émission bi te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Nuyu naa leen yéen waa Gàddaay, sama famille, nuyu naa leen dégg, macha allah.
Ñu ànd ak ba tey suñuy gan. Wax ni as ñu ngi leen di xaar ci 88 628 10 95, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Est-ce que président yéen a ngi xalaat suñ jugee ci ni ngeen dajaloo wee nii, nga xam ne def ngeen ci benn nekk ngeen ci benn centre di defar masque, soo leen ci jugee ngeen groupe waat noonu ubbi bitig boo nga xam ni ku leen soxlaati wala dara day jubali directement, au lieu que muy def commande wala dara, dafay jubali directement. Comme yéen a ngi daw keneen koo xam ne bokkul ci métier bi di leen exploiter, est-ce que yéen tamit yéen a ngi xalaat foofu?
Waaw, macha allah, xalaat bi rafet na vraiment, c'est à noter. Bii moom jël nañ ko. Voilà, ñu ngi la ci gërëm bu baax ndaxte vraiment li nga wax ni lu rafet la.
Parce que soo leen amoon benn bitig Mbaaw tey, nga xam ne bitig bi képp ku ñëwaat looy exposé, da nga ko fay yóbbu, ngeen am ku fa gérer. Ku toog ka fa nekk, prix bu si nekk xam na la muy jar. Lenn dina am lu ruus dem ci keesu association bi. Moom ñu jël kiyam jox ko, parce que bari na tailleur yoo xam ne amuñu fu ñu exposé.
Macha allah, Hadj Moustapha, yow daal dëgg-dëgg secrétaire général, noté loolu. Vraiment c'est à saluer. Waaw, lii moom xam naa ne
Fay leen droit d'auteur.
Lii moom vraiment buñ paree ci lii, deuxième phase bi ñuy dugg, loolu ci lay bokk li nga wax nii. Parce que amoon nañ xalaatu centre rek yëpp, parce que ba ci waxtaan ak monsieur le maire keroog ba demee mu recevoir ñu. Voilà, bu ñu xamal ne toutes les mesures sont déjà prises, lépp lu ñu war a def ci centre bi mu taxaw. Daanaka lépp so par na localité rek moo ñu dese. Instant bi ci phase boobu lañ toll ak moom. Mais vraiment li nga wax ni dafa am solo trop trop trop, ba nga xam ne buñ ci jógee dañ ci gën a taxaw. Voilà, ba nga xam ne dana am centre kii bu mag, boutique bu nekk dëgg ci kaw tali bi. Voilà, boo xam ne nii mu nekk Ascos, ñëw góor ñëw jigéen, ku yàkkamtee mel ni directrice war a dem fenn, day jàdd rek jënd, et puis dana am machine bu fa nekk boo xam ne nii Fekk ne boo amee tuuti luñ ciy retaillé ni defal la ko sur le sang, nga continuer dem.
Fekk lépp pare.
Voilà, parce que
Boobu soo paree da ngeen koy fay. Est-ce que association bi am na ay kayit?
Waaw, am nañ ay kayit vraiment depuis 2010, toppatoo nañ kayit yëpp vraiment. Mi man mi ngi man maa ngi ko bàyyi ba may ñëw sax. Vraiment am na récépissé, voilà, am nañ ay NINEA, registre de commerce, vraiment kayit.
Yéen daal pare ngeen daal.
Waaw, pare nan. Ñun moom doxuñ ci ay informel bu ëpp. Su waaw, atelier yi nag c'est informel, mais
Parce que yéen ñi nag tam yenn am na boo defee association, amoo NINEA, amoo registre de commerce, yaa ngi liggéey ci neen. Parce que déjà bu subvention amoon léegi-léegi état bi di ko joxe, groupement yi ñi am këyit dong lañ koy jox, association yi ñi am këyit dong ñoom ñooy.
Waaw. Waaw.
Donc nag dafa doon loo xamante ne ñu bari ñu ngi def ay association, ñu ngi koy def dans l'informel, te informel baaxul.
Waaw, loolu
Boo defee këyit bu ñu reconnaître la, bu état bi di joxe dara wala muy séddale dara, ñi am këyit ñi ngi reconnaître, ñoom ñooy séddu.
Waaw, vraiment li nga wax moom dëgg la, comme ni mu waxee sax ni ngi gën a lancé wu sax ci combat bi ci commune de Mbao aussi. Voilà, keroog waxtaan ak maire pour côté uniforme yi, école yi nekk ci zone Mbao yëpp.
Waaw, ak uniforme yi, blouse yi.
Voilà, loolu vraiment wax nañ la ni ñun def mën nañ ko def prix bu abordable. Voilà, prix bu abordable boo xam ne tey ñëpp dañ ci gis seen bopp. Te du nekk loo xam ne da ngay ni jàng ñi naan blouse am naag uniforme amut, xam nga affaire yi matul, loolu du ci am. Dañ lay liggéeyal à temps. École bu ubbee, inscription bu démarré, uniforme yëpp pare na, lépp stocké nañ ko.
Loolu dañ ci jokkoo ak waa mairie bi.
Voilà.
Laaj leen fan lañ toll, parce que su dee am ngeen taxawaay boo leen taxaw tey, ñoom ñu gis la ko seen bopp ba yëkkati commande masque yi jox leen, ça veut dire que ni école yi su ubbi waatee tamit, li jëm ci wàllu blouse yeeg yu mel noonu, daañu bàyyi xel doomu Mbaaw yi ba pare, avant ñu koy jëggaani di ko yóbbu muy dem ci yeneen zone.
Dëgg la.
Waaw.
Parce que damay wax ni kenn ku si nekk sa gox yow yaa koy soqali sa bopp.
Sa bopp si.
Parce que loolu mooy tax réew mi mën a développer.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi yéen boo leen amoon loo leen wax ñi nga xamante ne dañoo toog rek naan amuñu liggéey, amuñu xëy, jàng nañ ba sonn, ñu ngi toog, ñun comme te état bi la ñuy xaar, état bi ñu war a jàppale, ñun duñu def benn entreprise, ñooñu lan ngeen leen di wax?
Ah, ñooñu.
Ngeen en tant que des entrepreneurs, xam nga yéen ay entrepreneur ngeen instant bii nii, parce que toogoo leen di xaar état pour tekki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Am ngeen seen métier, am ngeen qualification, ngeen def, ngeen doxal seen bopp ba Yàlla def ni ngeen jël ko def ko sous forme d'association, regroupé nag une cinquantaine de personnes.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu leen wax ñi nga xam ñu ngi toog di xaar.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo toog di xaar, man bu ma amoon lu ma leen digal mooy ñu jéem a booloo ci seen biir.
Ok.
Parce que buñ booloowee, kenn ku ne bu indee xalaatam rek mën na am si luñ jàpp loo xam ne ni du bokk sax ñaw.
Mais initiative individuelle ba pare balaa collective.
Voilà. Waaw, avant tout, parce que ki nga xam ne ni mi ngi toog atelier deful dara, mais na créer ay masque am, ñaw ko, dem taxaw ci tali bi jaay ko, ñëw dépassé si. Moo tax ne xëy rek toog ne état bi nangam ak nangam deful dara. Kenn ku nekk yow yaay jiital sa bopp si li nga xam ne ni moom nga yor, nga jiital sa bopp, jéem a liggéeyal sa bopp ba pare. Bu ko defee état bu ñëwee rek da lay buux rek nga mën a jàll.
Président, jox ma masque yi, jox ma
Waaw.
Waaw, mais sinon.
masque yi ba xam bokkut ak masque cere yi may seen mbedd mi.
Léegi ki nga xamante ne nag sëñ bi Moussa mi ngi taxaw, am na métier ba pare naan man de su ma amoon ku ma jëndal machine wala su ma amoon ku ma jëndal nangam, dinaa ñëw ma dem ñaw.
Mhm. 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 Mhm.
Kooku est-ce que am may ngeen ko possibilité mu contacter leen, ñëw fekk leen fi ngeen bokk, ñëw bokk ci seen association, fekk ni moom soit Scat Urbam fii la dëkk wala Cité Conachap la dëkk, te fekk ngeen seen zone boobu noonu, est-ce que yéen boole ngeen ci ñi nga xamante ne bokkuñ ci zone bi?
Mhm. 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 Waaw, association boo xoolee bàyyiwuñ kenn, Sénégal la daal.
Du par zone, donc Sénégal la.
Non, du zone rek, du commune Mbao kese.
Ok.
Bàyyiwuñ kenn, Sénégal yëpp la. Képp koo xam ne nii nekk nga fenn, bu la neexee nga ñëw bokk ci association bi, nga réglementé comme ñun ñi fa nekk ñëpp. Waaw, loolu moom amul kenn koo xam ne nii tëjal nañ ko suñu bunt.
Amul benn restriction, mais quand même am ngeen ay charte li loolu ni bañ ak li ngeen di bëgg.
Non, amul. Waaw, am nañ ay sàrt nag. Waaw, am na lu ñuy bañ ak am na lu ñuy bëgg nag. Parce que boo toogee ñaari 2 mois yoo xam ne nii ñëw réunion te tegu ko ci benn argument, amul dara, dañ lay génne association bi.
Amul benn justificatif. Ah déet, xanaa kay dañ lay defal carton rouge rek ba pare.
Ah si. Non, xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Naam,
Ñiy tëj seen atelier di ñëw réunion, yow mi nga xam ne yaa ngi toog sa place di liggéey di indi lay, gënoo leen.
waaw. Amul délégué, amul nga yónnee.
Am na sanction bu njëkk a teg, première sanction am na.
Comme par exemple yow soo nekkee patron ci association bi nga bokk, mënoo ñëw, mënoo yónni sa benn sukk, mën nga yónni kooku mu représenté la.
Waaw. Waaw, mën naa yónni sama benn apprenti, mën naa yónni apprenti mu ñëw teewal ma.
Ah ok.
Mais aussi nag képp koo xam ne ni yaa ngi ci bokk réunion am ñëwoo, jàppal ni yow am nga amende boo xam ne ni war nga ko fay.
Ah, am nga pénalité boo war a fay.
Waaw, am nga pénalité boo war a fay 200 ba 500.
Ok, loolu ba tey ci kees bi lay dem.
Waaw, loolu ci kees la jëm direct, 200 ba 500.
Ok,
Waaw, loolu tamit am na ci loo xam ne nii si suñu organisation la bokk ñu noonu.
léegi yéen boo leen ayee, ku ayee nii tey moom moo ayee regroupement ak rassemblement, kooku li ngeen di lekk ak li ngeen di naan fan lay jóge?
Réunion bi.
Non, loolu sasuñ kenn dara. Kum neex nga teg ndox gars yi naan ko, réunion ñibbi. Kum neex nga indi café.
Ii, kon loolu moo tax ñu bari duñ ñëw.
Non.
Non, foofu xaama dafa am benn affaire bu grave bu fa am, parce que dañ doon def réunion yi sous forme bu mel noonu.
Mooy lan?
Mooy dañ daan réunion,
Waaw, gars yi def ay méchoui, ay ginaar yu baax.
Waaw, xaw nañ changé, waaw.
voilà, yow yaa doon ñëw, xam nga, di defar sa yëf pour jox nit ñi. Mais ba finalement ñu gis ne loolu doxut. Man leen léegi dañ koy changer, def ko sous forme de natt. Léegi réunion bi sous forme de natt lañ ko def.
Macha Allah, masque yi baax na de, c'est bien fait de.
Voilà, léegi nag xam nga,
Sama njaboot dinañ ci am fukk, macha Allah.
Non, yow.
waaw, mais nag benn 300 la. Waaw, balaa ñu koo fàtte, xam
Parce que rajo bi nga jël yóbbu ko sa kër.
nga sous forme de natt léegi dañ ko organiser ba nga xam ne membre
Naam.
Waaw.
bu ne da ngay cotiser 2000 francs.
Naam.
Xam nga 50 membres yi sa ñaata la ci xaalis?
Ok.
100 000.
Parce que
Sa xaalis la de.
Voilà, léegi calculer ki aaye léegi moom mooy teggi xaalis bi, moom lañ koy dimbalee pour
Kii ay am moom lañ koy dimbalee.
waaw, loolu dañ ko changé léegi.
mu am benn fonds boo xam ne dana mën a jënd ay tissu ñaw, dana mën a jënd garniture, dana mën a ah
Yéen seen association bi moom damay bokk de.
Ah
Wóor na Yàlla.
boo yéexee
ok, Les kon cotisation yi chaque mois kenn ku
Ah.
Waaw,
nekk 2000 francs la
chaque 15 jours, parce que
15 jours.
chaque 15 jours.
yi am na xaalis avant lii.
Léegi tegg bi nuñ koy nu muy demee?
Waaw, teggi bi selon membre yu actif bi nag, parce que secrétaire général moo yore liggéey boobu, mais dañ koy def du loterie, maanaam selon membre bi nga xam ne respecté na norme yëpp, respecté na
Liste la.
Ah ok, y a des critères.
charte yi, y a des critères, noonu lañ tànnee teggi.
Cey yéen ñii, macha Allah.
Waaw, du ne da ngay ñëw rek ñu jox la, non non
Ah comme nii amul Omar comme sama kii,
Mais xam nga
Sama gars la, sama
non
sama gaañ la, doo ma
xarit
non, loolu amul
dimbale, dama am tour de famille wala dama am xew,
la. Waaw, non, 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 amu si.
déedéet.
ma am nu ma def.
Non non, membre bu normal ngay doon, membre bu actif, membre bu respecté aussi charte yëpp.
Amul loolu. Bu respecté charte yi.
Ñun noonu koy organiser di ko teggee par noonu.
Ok.
Voilà, parce que ku teggi ku ne noonu la chaque 15 jours, xam nga 2000 francs, xam nga yomb na téye.
Donc deux fois dans le mois ngeen def rencontre bi.
Lañ ñuy def rencontre deux fois dans le mois, dana am tailleur boo xam ne dana am benn somme boo xam ne dana mën a jënd tissu jaay, ñëw góor dana mën a ñëw jigéen.
Ok. Donc yéen, quel que soit le problème wala quelle que soit la difficulté, doo leen chômer trop, parce que déjà am ngeen organisation interne boo xam ne yéen ko def seen biir, di ngeen di jàppalante.
Voilà, voilà. Non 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 non, franchement, voilà. Waaw
Dañuy jàppalante.
Xam nga Seyda Ñuma, li tax lii am solo mooy di nga gis koo xam ni tey mi ngi atelier wam, mi ngi ñaw yi ñëwuñu, te yow ñawlu woo, man ñawluwuma, keneen ñawluwul.
Naam, Hadj Mansour.
Su toogee ak apprenti dañuy xëy toog, mais 100 000 francs yooyu tey su si jotee, lu mu bon bon man seen def juróomi ensemble.
Dëgg la.
waaw, bien sûr.
Waaw, mën koo jaay, Ba pare mën cee fay location.
Mën ko jaay, mën ko jaay,
Waaw, wala nga fay si courant.
Très bien.
jëndiwaat tissu, desewaat loo xam ne mën na cee fay yu mel noonu.
Mhm. Dëgg
Moo
Voilà, ba pare
la.
tax loolu
démarrer activité. Voilà,
Non, initiative bu noble la.
Non, am na solo.
parce que loolu la quoi, xam nga loolu da yow ñëw boo jaay tu as une bénéfice.
Mais na jigéen ñi dugg ñoom tam ñu wax tamit carrément ci leen bokk.
Non, jigéen ñi moom Fatou Kiné Kane moom vraiment dana dugg parce que moo yore finance ak développement. Vraiment xam naa dama ragal nag, xam naa dafa xaw a occupé tuuti, mais sûrement bu fekkee mi ngi nekk en ligne moom xam naa war na mën a dugg moom participer bu baax ci émission bi.
Ak koor gi nii du yomb. Ah, macha allah.
Ak Mariama Faye moom mi ngi confection bi, xam naa ne nag Amadou Ba joxal Mariama crédit mu dugg.
Waaw.
Voilà, mais
Nan ngeen di dundee ak social?
Waaw, 88 628 10 95, 88 628 10 95 ci ngeen bokk yéen tamit, macha allah, am na kuy fëgg.
Allo, salaamaaleykum.
Yàlla maaleykum salaam, ça va?
Dañuy doxantu ba mairie Mbao.
Ah waaw.
am na kuy dugg, ah d'accord.
Dañuy doxantu ba mairie Mbao fekk
Waaw.
Naam.
fa ale kenn ci kilifa mairie ba, kilifa commune bi. Ali, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Sànq Ali Diak duggoon na bi, Ali lan la?
Maa ngi leen di fay.
Ali noo sant?
Waaw, Samb, Ale Samb.
Ali Samb.
Ale Samb, ñu ngi lay nuyu. Tey ñu dalal benn association bu nga
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
xam ni mi ngi seen commune
Mhm.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
di waa Arcos. Ñu doon waxtaan ak ñoom ci seen
Association des couturiers et des stylistes de la commune.
Mbao.
Ñooma waawa.
Jeex na.
Xam nga leen?
Hein?
Xam nga leen?
C'est l'association des couturiers et des stylistes de la commune de Mbao.
Waaw kay.
Aha.
Waaw, xam naa leen parce que dañu def jëf ju am solo.
Aha.
Aha.
Lu def?
Jëmale ko ci commune Mbao,
Mhm.
ci askanu Mbao, jaare ko ci seen maire.
Mhm.
Aha.
Parce que dañu song fee xeex contre le Covid 19.
Mhm.
Aha.
Ñoom ñu mobiliser wu ñoo ne maire dañoo bëgg a dugal suñu loxo ci liggéey bi.
Mhm.
Aha.
Soxlawuñu xaalis, tout juste lu ñu mën a amee intrant pour liggéey liggéey bi.
Aha.
Mhm.
Li ñu wax ak ñoom ñu nekk ci
Aha.
taxaw ci taxawaay boo xam ne vraiment sedd na suñu xol bu baax a baax a baax.
Mhm.
Ah.
Waaw, ñoom nag biñ koy liggéey boole ko professionnalisme.
Mhm.
Mhm.
Parce que au niveau de la mairie, man maay le coordonnateur du comité de riposte.
Mhm.
Mhm.
Maa doon coordonné ñoom.
Mhm.
Ñu am ci taxawaay boo xam ne sedd na suñu xol noo xam ne mais def ne nañ leen jëlaat liggéey joxaat leen.
Mhm.
Ah, macha allah.
Te loolu parce que premier jet bi mi ngi nekkoon 10 000 masques.
Mhm.
Mooy première bi.
Ñu liggéey ko en moins de 5 jours.
Mhm.
Ah.
Ñu dem suñuy liggéey, ñu gis ne jël nañu seen disposition yëpp
Mhm.
Mhm.
du point de vue hygiène, qualité yëpp.
Mhm.
Mhm.
Maire xolam sedd ci, mu ne daf leen di dolliwaat.
Mhm.
Est-ce que
Donc actuellement ñoom ñu ngi ak ñoom contrat 12 000 masques.
Mhm. Mhm.
instant bii nii?
Te waaw, instant bii nii nii nii. Te ñoom déjà les 10 000 liggéey nañ ko ba pare.
Eh eh. Waaw.
Mhm.
Les autres 2 000 la ñu song dem.
Ah, macha allah.
Ah, mais Ali kon
Incha Allah vendredi prochain
Naam.
Ali kon gars yi am nañ xaalis.
le maire dina ko jébbal askan bi.
Aha.
Waaw, devant la presse et tout.
Vendredi.
Mais daal li ci ëpp solo, madame, mooy wane nañ ne doomu Mbaaw lañu,
Aha.
Mhm.
Aha.
wane nañ ne doomu dëkk bi lañu, taxawee nañ ko.
Aha.
Mhm.
Parce que xalaatuñu période bi pour faire de la spéculation,
Aha.
Mhm.
wut lu ñu defal seen poche.
Ah, macha allah.
Bien que jamono fi métti, ñëpp la méttee, mais daal taxaw nañu taxawaayu ñu bëgg a liggéey seen dëkk.
Wallaay ndeysaan. Mhm. Est-ce que
Loolu ñu seede nañ ko.
Mais Ale comment 12 000 max ko commune bu maire Mbao defee, kon ça veut dire que ni association bi am na xaalis.
Waaw, loolu seede nañ ko, waaw. Waaye
Allo Ale.
Ale rëcc na.
Ale.
yelo
Waaw.
Ale, waaw, dama ni allo Ale.
yelo. Waaw, allo, allo, allo.
Waaw, dama ni su commune bi génnee 12 000 masques commande ko association bi, ça veut dire que ni association bi am nañ xaalis.
Ah ah.
Kon association bi fi mu ne nii am nañ xaalis moom.
Non, amuñu xaalis parce que wutuñu ci woon xaalis.
Ndeysaan, wax nañ ko fi sànq de, Mansour da doon xool ndax dëgg la am du dëgg.
Mais dama ne la
Aha.
Mhm.
amuñu ci woon xaalis, wutuñu ci woon xaalis.
Mhm.
Aha.
Dama ne ñoom li ñu demandé woon pour jënd intrant yi
Mhm.
Aha.
pour mën a liggéey.
Macha allah.
Ok, ñoom daal matériel rek ngeen leen jox ñu liggéey.
Fi ñu doon liggéey biir école publique la.
Mhm.
Aha.
Courant bi ñu doon consommé, courant commune bi la.
Mhm.
Aha.
Local bi.
Li ñu liggéey, li ñu leen jox toujours, man damay dugg sax ndax est-ce que li ñu doon jënd ci ay intrant,
Mhm.
Aha.
maanaam naa ay tissu, ay wëñ yu dem na, est-ce que li ñu leen jox mën naa jënd loolu?
Mët na ko, ndeysaan.
Aha.
Est-ce que
Loolu dama ko wax sama diggante Yàlla rek laay wax.
Dëgg la,
ndeysaan.
Aha.
dëgg la.
Parce que man bi ñu ñëw ci man,
Mhm.
Aha.
ñoom ñu njëkkoon ñëw, man xaw ma leen.
Aha.
Mhm.
Après bi ma demee seen lieu de travail, laa doog a xam ñeneen
Mhm.
Aha.
ci doomu dëkk bi ñoo xam ne xam naa leen.
Aha.
Macha allah.
Ñu mel ni ay Mbàkke nga xam ne il était président, ñu mel ni ay Jibi Ndir.
Aha. Aha.
Jibi Ndir moom magam conseiller municipal na fi.
Aha.
Mhm.
Donc ñu am ci taxawaay boo xam ne ñoom aussi bett ma, parce que noonu rek la ñu war a mën a taxawee.
Macha allah.
Macha allah.
Parce que ñaar ñooñu mën a jox c'est des petits exemples, mais ku
Mhm.
Aha.
ci nekk waxuma la yow, mais sa waajur am na taxawaay bu mu am ci dëkk bi.
Aha.
Macha allah, dañoo topp tànk yi kon ñoom.
Donc ñoom ñu ngi taxawee noonu.
Aha.
Mhm.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax daal.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Waaw, amiin amiin.
Est-ce que kon ñi ngi xaar après ñu jógee ci xeex bi, parce que ñoom ci xeex bi wane nañ seen bopp, wane ne ñoom ci dëkk bi lañ bokk, ñi ngi def li nga xam ne moo leen war.
Dëgg la.
Est-ce que ñi ngi xaar après yi blouse wala uniforme yi nga xam ne maire mi ngi koy commandé mu bañ kaa jéggaani?
Uniforme.
Mhm. École primaire, école yooyu ñuy jàngee, CM yeeg ñoom seen kon te ñoom te am nañ taxawaay boobu noonu. Yéen tamit comme te yéen a fi nekkal autorité, ngeen gën leen a bàyyi xel, comme te association bi da du association bu ndaw, association bu comporte plus de 50 personnes.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aha.
Donc yéen tamit seen bu événement bi jàllee ak jàmm incha allah, ngeen gën a gestu, gën a bàyyi xel xale yi nga xam ne ñu ngi entreprendre, ñu ngi nekk ci seen zone yi.
Dëgg la, dëgg la.
Mhm.
Aha.
Non, moom collaboration bi moom tànk kanam lay jëm am incha allah.
Incha allah.
Incha allah.
Waaw, loolu moom mën nañ leen ko dal seen xel, parce que ñoom bi ñu dajee maire, mais dafay sama collaboration bi woon ne koy c'est du circonstanciel, dañ koy inscrire dans la durée.
Mhm. Bu mu wax bu mu nekk waxu politicien nag de. Waaw, bu mu nekk waxu politicien.
Loolu moom defe naa moom wax na ko ñu dégg.
Aha.
Ok, incha allah.
Waaw, moom wax na ko ñoom ñu dégg.
Waaw, baax na. En tout cas kontaan nañu bu baax
Waaw,
Xaaj
Ale Samb.
ñu ngi gën a kontaan.
Ale dina xam naa ñu jokkowaat ci beneen émission pour am situation wu Mbao si boppam
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di félicité bu baax,
Incha allah.
ak Covid 19 bi.
jërëjëf.
Jërëjëf Ale Samb mu ñu doon jokkool foofu ca mairie bu Mbaawa. Macha allah, li mu wax tamit.
Xam nga da nga naan yéen gars yi yenn saa yi ñëw fi naan amul xaalis, amul xaalis.
Waaw di waaw di waaw, léegi nag waa ji wax na amul xaalis de, comme te nee na daf leen a yërëm sax ci wëñ yi jënd ak ñoom seen, ndax li ñu leen jox daal mot na ko wala motu ko.
Te ma gis leen.
Waaw, yéen daal fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ñun daal man daal maa ngi ci association bi de, bokk naa.
Mais ñoom it nañu am reconnaissance bu toll ni.
Am na ku nekk ci ligne bi, ñu xool kum doon. 88 628 10 95. Bisimilah sëñ bi wala soxna si.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Cheikh Mouhamadou Mansour.
Cheikh Mouhamadou Mansour.
Labbayk.
Mouhamed.
Mouhamad Ndo.
Kii Xaaj Mouhamed la, sama soppe.
Waa tailleur yi bu ñu duggee nag, tailleur yi dugg, ñun clients yi ñu mën a dugg nag.
Aha. Waaw, wax nga dëgg de.
Mohamed
Mouhamed nu mu sant?
Ndaw.
Ndaw Ndaw, c'est mon frère.
Mouhamed Ndaw.
Frère Moussa la,
Clients yi ñoo war a dugg ñun.
Ah, macha allah.
di sama soppe,
Waaw, ñu ngi
Sëñ bi Ndaw,
di
leen di ziar.
bisimilah.
koy bàyyi xel rajo bi.
Ah, macha allah.
Aha.
Waaw, bàyyi xel bu baax rajo bi. Waaye nag man sama woote Mansour,
Naam.
Aha.
yéen laay gërëm di leen sant, yéen waa rajo bi, ndax li ngeen def yombul.
Aha. Mhm.
Tey boo dégloo yeneen médias yi wala ngay seetaan yu mel ni buy am wala bu ñuy wax ci lu jëm ci wàllu tailleur yi, dañuy wax ci ñi nga xam ne dañoo am tur, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi leen di dégg fu ne,
Aha. Aha. Mhm.
Mhm.
ñooñu la ñuy invité, ñooñu la ñuy tudd, ñu ñuy jàllale seeni message.
Ñoom la ñuy gën a dooleel. Mhm.
Mais li ngeen def nii dafa am solo.
Mhm.
Donc ñooñu nag, ñooñu nga xam ne ñoom laay wax,
Naam.
gaa yi de
Mhm.
Mohamed.
daa ko ñoo ñëw gaa yi de. Gaa yi boo ñëwee fii gis commune Mbao ak Kër Mbaye Fall ak li ko war ñi fi ne,
De. Mhm.
Aha.
yi gaa yi sol, nga war a xam ne ñoom daa ko ñoo ñëw gaa yi.
Aha. Aha.
Donc ñoom nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, comme li ci teewal maire li mu wax sànq rek,
Jërëjëf. Aha.
Mhm.
loolu la ñuy gën a dëggal, ndax ñoom vraiment ñu ngi ci yoon bu baax.
Aha.
Macha allah.
Alhamdulillah.
Te nag Mansour, na ngeen xam ne ñoom masque yi ñuy ñëw
Hmm.
Aha.
mun na yendu ci yow te doo ko dindi de.
Ah.
Aha, yow de.
Maanaam boo ko solee du la fat, di nga nooy normal, dina la protéger.
Yaa ngi def seen promotion.
Wax naa ko soxna si,
Naam.
man su may xëy di liggéey laay sol te moom laay yëndoo ba wàcc.
Naam. Est-ce que.
Du ma fatt, du ma ne masque bi gêné na ma te dina ma protéger.
Macha allah.
Ah, macha allah.
Donc mooy qualité bi ñuy wax ñoom ci wàllu liggéey bi ñu ngi ci.
Ah, macha allah.
Aha.
Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen it ñu leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, yow it ñu ngi lay sant ci woote gi, macha allah.
Di ñaan nag ngeen wax directeur rajo bi ak kilifa yi ne foofu
Naam.
Aha.
ñu commandé ci masque yi, ndaxte ñoom ay borom kër lañu.
Waaw.
Ay borom kër lañu te suñ toll gis ngeen lépp a taxaw.
Dégg nañ la. Dégg nañ la.
Donc bu ñu leen commandé ci masque yi, ñoom ñuy am lu ñu yóbbaale seen i njaboot.
Waaw.
Waaw, loolu tamit yéen ñu ngeen jàpp ci nag. Foo leen xam ne ko mu bëgg ay masque rek, na ngeen woo waa commune, waa asos bi.
Kontaan nañu Mouhamed.
Incha allah.
Asos ba kay moom jamono ji kay partenariat la ñuy fisaleeg ñoom, ñun waa Safina, incha allah.
Waaw, def leen loolu daal, ñu jàppale leen ko.
Waaw, incha allahu taala.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf.
Waaw, ñu leen di sant bu baax di.
Xale bu nekkee ci dëkk di ñu war koo defal, moom mu jël initiative ne dafay def, day defal boppam, defalaate.
Waaw. Da ciy am solo. Waaw.
Kooku dañ ko war a encadrer, dañ ko war a coacher, dañ ko war a jàppale. Donc nag ñun ñooñu la ñuy wër di fësal seeni liggéey.
Waaw, da ciy am solo ndax
Donc nag comme de Safina ñëpp la fi nekkal, surtout nag les couches les plus vulnérables, ñoom nag ci kër gi lañ bokk.
Wallaay wallaay, xam nañ ci dara, xam nañ ci dara,
Waaw, Ndaw kontaan nan.
ci lañ bokk. Waaw, mais nag waa kër gi tamit nañ ci gën a jàpp.
Ñëpp a ciy jàpp incha allahu taala.
Waaw, incha allah.
Waaw, ñëpp a ciy jàpp incha allahu taala.
Mohamed.
Waaw, jërëjëf waay.
Macha allah, Mohamed Ndaw daal, yow daal kontaan naa ci yow.
Mohamed, ñu ngi koy jaajëfal,
Waaw, mbokk.
Waaw waaw.
di koo xam ni ku bàyyi xel rajo bi la, duñu saa su nekk day ànd ak ñun ci émission yi ñuy def yëpp, di ko bàyyi xel, di ku ma rafetlu xalaatam.
Macha allah, macha allah.
88 628 10 95, mel na am na ku nekk ci ligne bi. Mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. 88 628 10 95, 88 628 10 95. Mbokk auditeurs yi déglu Safina FM ci 98.2, yéen a ngi seen émission Taxawu Askan Wi. Taxawu Askan Wi nag tey macha allah ñu dem ba ñun ñoo dem de, ñun ñoo dem Kër Mbaye Fall, jëli fa waa Kër Mbaye Fall, indi leen fii ci studio El Hadj Omar Foutiyou Tall.
Waaw, yéen a ñëw. Waaw.
Association bi nga xamante ne moom association des couturiers et stylistes de Mbao, macha allah, ASCOS. ASCOS men waaw na si tur bi na siiw de. Waaw, parce que déjà li ngeen di def dafa am solo.
Waaw, gis nga, macha Allah.
Ngeen doon nit ñoo xamante ne ay xale yoo xamante ne da ngeen di entreprendre ci entreprise yooyu ngeen di def nag, ngeen bañ koo yemale seen bopp, donc ngeen yaatal ko ba ñu bari bootu ci seen ginnaaw di def. Instant bi ni mun nañu wax ne ñëpp ñu ngi au chômage, mais ngeen xalaat li ngeen xalaat, jël seen initiative bopp, boole ci askan wi, parce que déjà masque yi ngeen confectionné joxe ko gratuitement. Xam nga li ñuy wax rek, boo def defal te Yàlla tax rek, Yàlla daf lay fekk ci li nga def, parce que boo li ngeen def boo leen ko deful woon, maire du jot ci seen taxawaay ba ñëw di leen jox instant bii ni ngeen am ay chantier yoo leen mën a travailler.
Dëgg la, dëgg bu wér sax.
Waaw, loolu lu ci seen sax xaaj Mansour.
Ñu jaajëfal leen ci loolu, waaye jaajëfal ñi tamit mboolem ñi nga xam ne tamit ñi ngi taxaw, parce que xeex bi damay wax ni kenn ku si nekk mën nga cee dugal sa loxo, donte benn masque ngay mën a jënd 100 francs wala 200 francs maye ko sax, si xeex bi la bokk.
Bien sûr.
Te dafa am solo. Ma gis benn daaira, muy daairatul Muxtafina bu section Babacar Sow Afia 2, ñoom it ma remercier leen bu baax a baax.
Ah.
Gis naa ñu defar ay masque, jël daayira tailleur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi, ñoom ñëpp ñu defar ay masque, tamponné seen logo daayira, dugg ci quartier bi di ko fi maye. Muy acte yu rafet encore taba.
Gis naa ay kii yoo xam ne ñu def ci ay sëñ Babacar bii ñu def ci ay macha allah fu ne.
Non, dafa am solo. Gis nga daayira ci quartier moo ko ASC ci quartier ñoo yam, dafa war a am taxawaay bu dëgër.
Waaw. Dañu am taxawaay.
Moo tax section boobu ma ñi ngi dëkk ba Afia buun, ma rafetlu seen taxawaay boobu, jaare ci président xam Babacar Sow Xaasim, parce que acte bu rafet la, acte bu rafet la, dafa rafet.
Waaye ñooñu dañ leen fi dalal, képp ku def lu baax dañ lay dalal fii. Waaw.
Te may ñaan daayira yëpp, daayira yëpp ñu roy ci
Ah ouais.
Daayira yi nañ góorgóorlu ndax bari nañ bari goo xamante ne bu ñu liggéeyee rek ñëpp ñëpp tekki.
loolu. Gis nga daayira bu nekk ci quartier su góorgóor, daayira bu nekk ci quartier su góorgóorlu woon ba defal 1000 masques pour quartier am, léegi quartier am daj.
Waaw, ku nekk am nga fa loo. Waaw, léegi mu daj.
Waaw, bien sûr.
Te
Te quoi qu'on puisse dire tamit, masque yi tamit cherul de,
Non, non, c'est
Non, cherul franchement.
li muy laaj tamit bariwul de.
non, non, non.
Non, méttiwul, parce que comme ni nga ko waxee nii tey, li nga wax nii tey occasion la boo xam ne li mu wax dëgg la.
ma
Tey commune na Mbao, président daayira yëpp ku ci nekk war nga mën a commander 1000 masques.
Waaw.
1000 masques mi ngi lay dikkee combien? 20 000 francs.
1000 nga wax de wala 100
Waaw.
Non, ëpp na 20 000,
masques bokk.
Non, waaw, 100 laa bëgg wax.
cent cent mooy 20 000, cent mooy 20 000.
Xam nga benn 200 francs.
Effectivement.
Xam nga loolu te am na sax nu ñuy gën a rapproché ak commission sociale bi, mën nañ ko gën a réduire ba nga xam ne nii comme acte de citoyen la.
Dina gën a wàññeeku ci loolu.
Waaw, mën na gën nañ ko réduire.
Voilà, mën na gën a réduire ba nekk sax à 100 francs wala à 150 francs. Pour dire que ne
Seeti leen
Ça dépendra de la commande nag.
voilà, ça dépend, mu ngi noonu.
Mbaaw, seeti leen Pape Samba Diop, mooy président section Koskas bu Mbaaw, nañ ko seeti.
Pape Samba Diop.
Waaw,
Assane Sarr mooy président coordination bu Mbaaw, ñoom président soldat na, ñoom seeti leen, parce que ñoom
Boo leen fa yeggee neen xaaj Mansour moo leen yabal dégg.
waaw, mi ngi noonu.
it ñi mbooloo la ñoo xam ne ñu organisé wu lañu, ngeen liggéeyandoo ak ñoom, dafa am solo.
Waaw, parce que beneen avantage mooy il faut ñu comprendre que benn tailleur di ñëw masque, ça prend du temps. Il faut ñu comprendre te moment bi ñu toll nii soxlawul temps. Voilà, temps bi instant bi dafa sacré.
Dafa waaw,
Parce que boo bëggee jël 200 masques wala 100 masques jox ko tailleur mu toog fa 4 jours, 5 jours, mieux vaut nga ñëw ci centre bi,
Bëgg ko ñëw 20 heures. Day tilim sax.
ci association bu ko defee ku nekk di am lu foo teg sa loxo.
ci association bi, 1000 masques par jour. Xam nga loolu gaaw na. 1000 masques la ñu confectionné par jour.
Te du tilim.
Ah, bu dee loo moo bu dee nit ñu bari ñoo koy defar ci lay gën a gaaw ko bu dee benn nit rek moom mooy defar ay maskam, chaîne la, kii day dagg, kii di def li, kii di def élastique, kii di lem fii, kii di lem
Ci lay gën a gaaw parce que chaîne la. Voilà, chaîne la. Voilà,
Yéen association mën naa defar 1000 masques
mi.
1000 masques la ñuy produire. Dégg ko lu mu
par
Ah, par jour.
la wax, 10 000 masques yi ci 6 jours lañ ko liggéey. Presque ëpp na sax 1000 masques.
ok.
Léegi 2000 masques rek moo leen dese ak ñoom.
2000 moo ne dese te xam naa ne commencé nañ ko tey, normalement demain après demain ñi pare.
Xaar maire mu ñëw jël ci livraison bi. Moo leen wan ne kon Moment bu voilà.
Ngeen xaaral yeneen commande. Léegi joxe leen seen numéro pour ku leen ku bëgg a jot.
Il faut ngeen joxe numéro bi ak adresse boo xam ni ku leen soxla mën na faa jaar. Joxe leen ay numéro.
Waaw, bon, numéro yi mën nga jël parce que am na bu am WhatsApp 70 977 22 45. Waaw, boobu mooy sama numéro secrétaire général 77.
Am na ku nekk ci ligne bi, 88 628 10 95, ñu jël ko doog a jël siwaat ci numéro yi.
Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Da ngaa woor? Waaw, ci yeggal.
Voilà, numéro yi boo xoolee 70 977 22 45 mooy numéro président bi. En même temps mu am na WhatsApp, am na secrétaire général 310 73 81. 77 310 73 81. Beneen numéro Orange bi mooy 906 77 906 18 48.
Képp ku wooxatee ci numéro yooyu
ku woote ci numéro yooyu da nga jot président, maa nga jot secrétaire général. Vraiment dana la orienté ci lépp loo bëgg ak loo soxla.
Te di ngeen jàppalante Incha Allah.
dana la ko yombalal bu baax a baax. Vraiment di gërëm sànq tamit aale wax na ko monsieur le maire bi. Ban demee jox na nu moyens yi nga xam ne nii mooy lavage. Jox nañu bërigo, xam nga, jox nu gel, jox nu savon.
Am na ku nekk ci ligne bi, 88 628 10 95. Bismillah sëñ bi.
Waaw, soxna si, na nga def?
Na nga def sëñ bi?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd ak fooy woote?
Ndiaga.
Man la Saloum Mercerie Kër Mbaye Fall.
Salif Mercerie.
Saloum Mercerie.
Ah, Saloum Mercerie.
Suñu fournisseur.
Ah, macha Allah. Saloum, bismillah.
Moom it Saloum Kër Mbaye Fall la nekk.
Waaw.
Ah, yéen kon dara génnul Kër Mbaye Fall. Saloum.
Mooy leen di fournir. Allo Saloum.
Mercerie Ndiaga.
Waaw, soxna si, na nga def?
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ziar nañ la.
Di la siyaar bu wér.
Yaa ngi si jàmm?
Ay, sant Yàlla bu baax.
Yow noo gisee association bii nii Saloum?
Waaw, association bi dañoo kontaan si ñoom bu baax a baax.
Ndiaga.
Ndiaga, waaw, kontaan si ñoom bu baax a baax moom. Dëgg Yàlla, ay ñoom Mbàkke sama gars yi, ay gars yu baax leen.
Naam.
Waaw, ba ma jàppante ñoom ci liggéey ba léegi moom, macha Allah, yokkute rek laa ci gis daal.
Macha Allah.
Lépp lu ñu.
Kon yow jamono ji nekkoo au chômage de, yaa ngi jaay de.
Ah, maa ngi sant Yàlla rek.
Yàlla sant yàgg. E nangul nag, nangul Ndiaga, nangul ni carrément instant bii moom waxoo dara.
Non, Ndiaga.
Parce que coronavirus bi mi ngi xoj gaay yi, kenn amul dara koo jaay parce que gisuñu ku kuy jënd, mais instant bii nii association bi ñu ngi def sa bagage.
Waaw, macha Allah moom association moom dëgg Yàlla.
Mbaa yaa ngi ciy jàpp yow tamit?
Waaw, ñu ngi si jàpp, ñu ngi si jàpp bu baax a baax moom.
Aha.
Waaw, gars yi moom ay borom baax leen, ay dóor katuwaar leen moom.
Ah, macha Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla seen ànd bi Yàlla dëgëral ko.
Aha.
Yàlla yokku leen ba lañ seen ci association bi yëpp, Yàlla defal leen ci yëpp réussir total.
Amin yaa rabbi, amin.
Ci barke Alxuraan. Sama gars yooyu daal nuyu ma leen bu baax baax nañu maa ngi leen siyaare ñoom ñëpp.
Wuy leen ko, nuyu leen ko, nuyu leen ko.
Waaw, Njaga.
Waaw Ndiaga.
Waaw, Jibi.
Waaw, naka mu?
Njaga.
Naka waar yow?
Ay sant rek.
Noo gisee ñoom ñu dëkk Mbaaw, yow nga dëkk Mbaaw, ñu nga ubbi ko foofu au lieu que ñu jéggaani ko ni dem feneen moo gën a yomb, mais dañ ni na lépp yemaat ci biir commune bi.
Waaw.
Noo gisee loolu?
Waaw, ñoom avant lii sax wax dëgg Yàlla suñu partenariat ñu nag ñoom avant lii sax jiitu na lii quoi.
Ñoom dañoo taxaw démb balaa tey.
Am daa ñu yokk waaye avant lii dañu ñu ngi doon liggéey ci yeneen yoo xam ne bokk ak yii.
Ah, macha Allah.
Chaque at ñu doon def daan fête boo xam ne saa bu ñu ko defaan dañu siy dugal, ñu dugal ci loxo bu baax.
Ah, macha Allah.
Moo tax ba li ñëwee tamit boole ñu ci ñu xam ne lépp benn la daal. Waaw, ñu daal li ma leen mën a wax daal, ñu daal ku leen yëba daal ñaanal leen rek.
Jërëjëf.
Yàlla yokku leen rek, xam ne ñoom daal ñu ngi def consommé local bu baax daal.
Ah, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yow tamit nga jàpp ci liggéey bi bu baax, macha Allah.
Waaw, incha Allah ñun samay waay lañ bu baax.
Aywa, jërëjëf.
Ok Ndiaga, kontaan nañ.
Jërëjëf Njaga.
Waaw, baax na, jërëjëf, nuyu ma yëpp.
Ok, ñu bàcc bu baax.
Jërëjëf Saloum Mercerie moom nekk fële ca Mbaaw, moom it ñu jaajëfal ko bu baax a baax, wax na collaboration bi ak taxawaay bi
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Macha Allah.
macha allah. Moo mujjee fu am solo mooy consommation locale.
Consommation locale. Foofu la ñu war a gën a bàyyi xel.
Gis nga xeex bi yëpp loolu la.
Gën seet loolu liggéey bi yëpp foofu gis nga développement mënul am tant que gëmuñu suñu bopp.
Loolu la, loolu la.
Xam
Suñu expertise bi ñu am, Mansour, ñu dooleel leen, jox leen les moyens, ñu génne li nekk ci ñoom.
nga ñii li tax ñu war leen a remercier.
Aha.
Gis nga bi affaire bi amee, nga dégg ñu an diggante France ak États-Unis commandé nañ masque fële ca
Intercepté nañ ko, kii nangu na ko.
Chine.
intercepté nañ ko Chine, jël nañ ko. Xel yëpp dafa dem ni kon réew mi fan lañ jëm. Ndegem États-Unis moo am problème mu masque, France am problème masque, ñoom ñi nga xam ne am nañ ay industrie yu koy liggéey.
Ñun Sénégal waruñu am problème masque.
Ñun
Non, non.
Foo tourné gis nga tailleur.
non, problème boobu lañ naroon a am de.
Non, non.
Xam nga lu tax suñ ko bàyyi woon ak état,
Aha.
Très bien.
Waaw, parce que dañu doon
problème boobu la ñuy am. Xam nga lu tax? Parce que ñëpp xel yaa ngi demoon ci nan lañuy
kiyal ni jaay ni masque yi dañ ko war a réglementer, masque nangam nangal, masque chirurgical ak nangam nangam, di
non
Xam nga chirurgical bi avant feebar bi gis naa benn commerçant bu ne ma jaayee naa boîte bi 1000 francs, jaayee naa ko 2000, mais bi feebar bi
teg ay yoo xamante ne teguwul. Waaw.
effectivement
ñëwee boîte bi dem na bañ koy jaayee 35 000.
Moo lay wan ni consommer local bi dañ ko war a fonk, parce que sànq maa ngi koy wax ci wàllu mbay mi bi ñu doon waxtaan sànq ci mbay mi.
Moom dong moo ñu ci dimbale ah. Waaw.
Maa ngi koy wax. Mais ko consommer local dañ ko war a fonk, parce que lépp lu ñu jéggaani war na mën a am fii sans problème.
Dëgg la.
Xoolal
Waaw.
Dëgg la.
AGT la 50 francs la doon jar.
Waaw.
Muy yéeg di 100 di 700.
Soo ko soxla 50 francs la doon jar. Soo demee ci pharmacie bi actuellement da la koy jaay à 500 francs.
Bien sûr.
Fu mu ko teg?
Te AGT la laa wax.
Ah, j'étais 2 heures temps.
Ok.
Waaw,
Voilà.
Bii
maximum trois.
Jeex na.
tey waa Arcos liggéeyal la ko ci 200 francs nga yor ko pendant une semaine.
Billaay.
Waaw.
Waaw, man de saa booy tëdd fóotal li wekk, boo xëyee fekk mu fendi.
Soo ci amee ñaar rek da ngay noppalu.
Jeex na, boo
Waaw,
Gis
demee cinq durant xeex bi yëpp 1000 francs la lay dikkee.
mooy loolu nag li ñu ko may du jàmbaaru gars yi de, seen taxawaay la.
maa la wax lii.
Bien sûr, macha Allah.
Ndax su fekkoonte ni teel a woon a jóg wane seen bopp, parce que gis naa lii waa commune bu Mbao def, gis naa yeneen mais commune, yeneen commune yu ko def.
Réagir.
Soo demee Yëmbal, Baara Gaye mi ngi leen ubbil centre ci biir, ña ngi koy ñaw ci biir mairie ba, di ko jox askan wi.
Non, si am na.
Bien sûr.
120 000 masques la commande la programme moom, 120 000 ak ay artisan wu réewam.
Macha Allah, macha Allah.
Mu gën a yaatu, day dem ba suñu jugee ci lii nag dañuy xam ni li njariñ la, dootuñu ko jéggaani.
Bien sûr, waaw, loolu la dëgg.
Su amatee, Yàlla bu mu fi amati.
Amiin.
Amiin.
Leneen lu ñu soxlaati na maire yi, communes yi, blouse yeeg yëpp buñ ko jéggaani feneen.
Wuy ma, xam nga loolu léegi ñun dañoo war a def taxaw seetlu.
Waaw.
Gis nga corona bii nii, man dama ne c'est un mal nécessaire. Yàllaa xam lu tax corona dugg ci dëkk yi, parce que day tax ñu war xam-xam, nit ñi taxaw xoolaat seen taxawaay.
Dëgg la.
Parce que gis nañu fii ñun façon domaine boo laal, Sénégal am na ci matière grise. Domaine nag bu munta doon, même bu dee côté éboueur yi nga laal, ñi di gas foos ak ñoom seen, am nañ ci expertise, mën nañ ci génnee xam-xam boo xamante ne nit ñi xalaatuñu ko woon ci ñoom. Tailleur yi kazalika, ku ci nekk ci ñoom am nga domaine boo xamante ne da nga ciy woote. Waaw, dañuy clôturer incha allah, parce que déjà nous sommes à 15 heures moins 5, te 15 heures pile dañoo war a fekk ñu arrêté, ñu mën a rendre l'antenne incha allah. Pour dire que Hadj Mansour, toll nañ foo xamante ne ci kaw ba ci suuf nag dañoo war a dooleel expertise bi ñu am ci expertise locale bi.
Local bi de wallahi.
Dañ ko war a dooleel, jox ci li ci war, ñoom ñu liggéey li leen war. Te loolu bu ñu ko defee, chômage ki dafay gën a wàññeeku bu baax baax ci dëkk bi. Ma bàyyi la suñu invité yi tàggatoo ba jëmmi jamono incha allah.
Ñu bàyyi ak Hadj Moussa, moom mi nga xam ne moom moo yor porte parole, moo yor communication,
Communication, communication.
Mooy chargé de com.
moo yor communication groupe bi, mu joxe kàddoom, joxe message am, ñu doog a ñëw ci président nag incha allah.
Waaw, sama message bu mujj mooy na askan bi yëpp góorgóorlu, ñëpp jàpp ci xeexu corona mu jóge fi. Ñaw bi ñuy ñaw, xam nga ni buñ sañoon duñ ko ñaw, buñ sañoon dañ daan continuer lañ daan def la ñuy continuer di def, mais comme mënta ñàkk, buñ sañoon askan wi yëpp jàpp si, kenn ku nekk na nga toog sa kër, boo amul fenn fooy dem na nga toog sa kër. Ñi si des mooy nañuy raxas suñuy loxo, parce que fa la ñuy liggéeyee. Gars yi dañ may mere sax, parce que man chaque 20 minutes ma jug man dem laal si gel bi wala ma raxasu.
Raxasu.
Gars yi dañuy dem ba naa ma Moussa da ngay yàq, mel na leen yàqu ma, chaque 20 minutes dinaa dem laal.
Waaw, nga dëgg de.
Waaw, damay fagaru, damay
Psychologiquement bagage la bu perturbé.
Moussa, est-ce que da ngaa ragal rek?
fagaru.
Non, bu ñu fa jógee nag il faut ñu ay psychologue, parce que am na ñoo xam seen xel yi dañoo dem ndax
Non, man damay,
Est-ce que da ngaa ragal rek?
coronavirus bi.
non, du question ragal. Docteur yi loolu la ñu wax. Am na benn docteur bu ñu woo bi ñuy liggéey foofu, docteur Ndiaye, wax nañu ko, nee na chaque 20 minutes li gën mooy ngeen dem raxasu, bu leen takk ay gants, chaque 20 minutes dem leen raxasu.
Waaw. Waaw, gants yi tam c'est encombrant un peu. Te gants yi tamit bu ci bagage yi wàccee moom lu Yàlla xam doy na.
Voilà, parce que nee na voilà, voilà, kon boog maa ngi,
Lii daal xam nga lu fi jërëñaan, Yàlla nañu ko Yàlla teggal ak jàmm.
waaw, Yàlla na ko Yàlla jeexal ci barke Yonent bi, Yàlla na ko Yàlla jeexal.
Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Hadj Moussa.
Jërëjëf.
Waaw, di sant waa ASCOS bu baax, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax.
Waaw.
Ku mel ni Mbacke Ndiaye mii ñu àndal, wax dëgg Yàlla moo waroon toog fii sax, mais comme nee na ma toog rek, ñu ngi koy sant moom tam bu baax a baax, di gërëm waa ASCOS yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi Kër Mbaye Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di tàggatoo foofu ba beneen yoon.
Macha allah.
Te ñun doo ñu sant nga gërëm ñu ñun moom.
Waa yéen jibi laa koy bàyyil parce que non, ah ma wax waaw, ba tey ñu ngi leen di sant bu baax, rawatina yow soxna si ñi ma ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Waxal. Naaw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñu teeroo, ubbil nga ñu sa kanam. Ah, wax dëgg Yàlla dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, defal la yiw. Mansour moom wax dëgg Yàlla naru ma ko woon sant sax, parce que moom ci la bokk, moom sama sëriñ la, sama lépp la, parce que sama turandoo sëriñ la, moo tax maa ngi koy sant bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla bi mu gisee publication bi rek dafa jug taxaw ne Moussa lii war nañ ko siiwal, war nañ ko wane fu nekk. Wax dëgg Yàlla mu def si ay jéego ba nga xam ne nii lii am na tey, ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm.
Macha allah.
Bu ko neexoon du ko def, kon boog ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Te duñu fi yam, yeneen plateau day ñëw korte gi na corona gi dem ak jàmm, bu ko defee ñu def fii ñu xool mottaan naa seeg ñoom seen
Waaw, incha allah.
Waaw.
daal ci waxtaan.
Voilà, surtout ça.
Waaw, yaatal ko ba mu yaatu.
Macha Allah, ñi am mbégte bu baax ci Safina FM 98.2.
Aywa président.
Vraiment mu nekk rajo boo xam ne voilà, à partir De moment yi vraiment xam naa commune Mbao yëpp danañ ko di bàyyi xel léegi bu baax a baax, gën a jàllale message bi. Vraiment am na solo trop ndax may nañu occasion ñu ne ni jàll suñu message. Kon vraiment voilà, jàppalante la daal. Vraiment ñu ngi am mbégte bu baax ci directrice Moustapha, comme ni ko waxee Mansour. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, commune de Mbao yëpp ñu ngi leen di béggee, di béggee waa ahlu Jolof yëpp bi ma bokk. Voilà, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di ziare, di gërëm sama soxna bu baax ci ceeb yi neex yi, ndog gi moom mënu ma ko ñàkk bañ a gërëm. Vraiment mi ngi may topp baax, di gërëm xale yeeg ñëpp. Waaw, di ziar waa Kër Massar, di leen nuyu ñoom ñëpp, bàyyi ma fa kenn ndax maa ngi leen wax ne jàpp leen rajo ba may ñëw. Ku ma romb ne jàpp rajo bi, maa ngi dem rajo.
Macha Allah.
Association bi bàyyiwul kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Mor Diop moo yor organisation, mi ngi ci liggéey bi. Mais di am benn message bu may lancé waale directrice.
Bismillah.
Mooy ci confinement bi daf ci am benn acte boo xam ne sew-sew la.
Muy?
Mooy ba léegi nit ñi dañuy wax ne jarul ñuy def confinement. Mais ne la dafa am anecdote bu ci am.
Muy lan?
Mooy ni ku am contact coronavirus, tu es confiné. Maanaam yow mi amee corona, tu es confiné.
Dëgg la.
Cas contact, tu es confiné.
Dëgg la.
Cas suspect, tu es confiné.
Dëgg la.
Et puis bu la confiné, li nga doon wax ne buñ ma confiné, est-ce que yaa ngi déglu fu may waxee? Yow dañ la doon wax ne la confiné bi nga ne non, parce que da nga ne mënuma ko, foog ma am lu ma lekk.
Confiné sa bopp nga bañ. Léegi boo ko amee.
Léegi boo ko amee dana la confiné.
ñu confiné la par force.
Boo dee cas contact, dana la confiné par force. Boo dee cas suspect, dana la confiné par force. Kon pourquoi pas ni confiné balaa ñu ñuy confiné fu nu neexul.
Dëgg la. ñu confiné suñu bopp balaa ñuy Am na solo. Danañ ci ñëwaat incha Allahu taala yéen ci yeneen jotaay.
Kontaan nañ bu baax.
Macha Allah, président, wax nga lu am solo, daañu si ñëwaat incha Allahu rabbi. Jaajëfal leen ci taxawaay bi surtout, parce que taxawaay bi seen taxawaay moo ko waral, wane ni ay doomu réew mi ngeen. Da ngeen a war a jariñ réew mi bala ngeen a xool leneen. Te loolu tamit dafa nekk acte yu rafet a rafet. Organisation bi ni muy doxee ak ni muy demee, ñun rafetlu nañ ko. Wax dëgg Yàlla, te di bàyyiloo xel mboolem commune bu nekk nga taxaw comme ni ñuy taxawee.
Macha Allah.
Muy koor bu nekk nag na artisan yi taxaw jël ni li ñu moom, bu ñu xaar ko leen ko jox, nañ ko foqate ji.
Dëgg la.
Parce que suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Seyda ñu moom mi nga xam ni moom la ñu àndaloon ci émission bi. Wax ni leen daañu jël siwaat ñun, moom dina jël siwaat suba incha Allah.
Incha Allah.
Def ànd ka ak yéen ci taxawu askan wi ci Haalpulaar. Ñun dañu jël siwaat alxamis, waaye alxamis nag coronavirus la ak oustaz yi la ñuy indi tey. Moom bi paaw du médecin yi du keneen, oustaz la ñuy indi parce que ñu waxtaanee corona bi ak diine. Il faut ñu gën cee waxtaane incha Allahu rabbi.
Ak corona koor.
Ak koor geeg.
Xaaj Mansour, jërëjëf.
Jërëjëf.
Voilà, Samba di ñu dóor. Ah waaw, léegi nag macha Allah kontaan nañ. Mamadou Bari, nuyu nañ la, waa Gàddaay nuyu nañ leen, ziar nañ leen bu baax.
Hadj Malick Faye.
Hadj Malick Faye moom itamit ñu jokkoo ak moom foofu ca Gandiaye ak sunu monsieur Sidi Ba, moom tam macha Allah mu wax ci mbay mi. Macha Allah, Hadj Malick Faye jox ñu kii di infirmier chef de poste bi foofu ca Gandiaye di Omar Diouf. Macha Allah, ñu déglu li mu wax tamit, kontaan nañ ci lool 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 lool. Wax nañu, def nañu point ak situation bi nga xamante ne jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy agriculteur yu Sénégal tamit ñu ngi koy dund instant bi ni ñuy xaar nawet bi, di xaar jiw yeeg, di xaar it état gën leen a jox bopp. Loolu tamit macha Allah waxtaanee nañ ko ci biir émission bi. Di nuyu nag suñuy nga xamante ne chaque jour dañuy ànd ak ñun, ñoom ku mel ne Hadj Malick Guèye, ex Waalo Métal, ak maire Ndioufa, ñoom Tata Issa Fall, ñoom Maman Sahaba Diop, ñoom ñëpp macha Allah. Suñu yaay Maymouna Diouf, suñu yaay Maymouna Sall, moom tamit madame Ba, macha Allah dafay ànd ak ñun ci émission bi. Ñu nuyu daal ñëpp, ñoom nongali gay, ñoom ñëpp daal bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Nuyu nañu ñëpp, ziar nañu ñëpp. Suñu deuxième partie nag tey ñu àndoon ci ak waa association des couturiers et stylistes de Mbao, waa ASCOS. Macha Allah ñu def émission bu am solo, Jibi Bey di président bi ak Moussa Ndaw, chargé de communication bi côté boobu noonu. Macha Allah ñu kontaan ci ñoom lool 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 lool. Seen i mbokk tamit bàyyiwuñu leen ginnaaw, ñoom itamit woote nañu rafetlu vraiment émission bi. Jël nañu fi ki nga xamante ne moom mooy Daouda Niang Kër Mbaye Fall, moom tamit mooy seen vice président, tamit dugg na joxe vraiment appréciation par rapport à ça. Amadou Ba moom tamit Kër Mbaye Fall, moom tamit vraiment beneen yoon boo leen ñëw ngeen koy indaale incha Allahu taala, mooy seen secrétaire général du noonu. Ci loolu tamit ñu dalal fi ki nga xamante ni par téléphone di El Hadji Moustapha Ndaw, moom tamit ca Yëmbal Nord, moom tamit macha Allah mu def participation bu am solo. Ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy délégué de quartier bi nga xamante ne dafa dem ba mënatul jox ki nga xamante ne moom mooy relève am, ñoom tamit muy Jiba Mbuub, moom tamit ci noonu ko ak El Hadji Moustapha Ndaw. Macha Allah daal kontaan nañu. Yooyu geste buñ koy gis dañuy ciy kontaan parce que dafa nekk loo xamante ne ay actes yu raar la. Man maa mënoon mënatuma am, ma xool ki nga xamante ne moom laa yaakaar ne mu remplacer ma. Loolu tamit ay mbir yu am solo la yu ñu war a gën a.
A bàyyi xel la. Alika moom tam ca Parcelles Assainies joxe na fi vraiment tegtal bu am solo. Nee na bu ku ko naan, bu neexee Yàlla, laysat yi ñuy tàngal ba mu jër, nee na daal bu ñu ko naanee daal dina dimbale daal lépp luy mboros bu nekk ci yaram day deñ. Yàlla Yàlla def ñaan bi nangu, incha Allahu taala. Kontaan nañ ci yow lool di côté de Parcelles Assainies. Ci loolu tamit Ale Samb moom tamit moom fi teewoon maire bu Mbaaw, moom tamit macha Allah joxe na participation bu am solo par rapport ak suñu invité yi. Mouhamed Ndaw Kër Mbay Fall, moom itamit macha Allah, waa Kër Mbay Fall daal saf nañ ci émission bi tey, macha Allah. Saloum Mercerie tamit ci turu Ndiaga, moom itamit macha Allah mu dugg def témoignage bu am solo. Ci loolu nag dañuy tàggatoo ak mbokk yi ba suba incha Allah. Suba nag incha Allah, comme ni ñu ko waxee woon barki dem, day doon émission boo xam ne plateau pulaar lay doon, même thème yi la ñuy waxtaanee waat incha Allahu taala. Ñu dalal fi nag ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay, suñu xarit, suñu soppe di soxna Adama Dia. Moom itamit moom la ñuy àndal suba ci biir émission Daranade Rendo. Ci loolu nag ñu am tamit benn invité bu tudd Aminata Bayla, moom itamit dinañu waxtaan lépp lu jëm ci solidarité incha Allahu taala. Fii lay doon ci Safina FM 98.2. Ñu remercier suñu techniciens yi Samba Si.